Maŋ hani feŋ tu a ye jaŋ. I'm getting it all, it's all man. Muka hani feŋ ne tu ali ye jaŋ. Ali be need la ye duwaa ali ye jaŋ, ali se jaburu jaŋ. Ntolu ka bifi le domo, space te buwaa ali ye jaŋ. Duwolu be la duwa du buwaalu be buwa. Ali la boolom ST Gambian Dream Brikama Boyo, ntolu ka n na kuwolu le ke. It's all about Gambian Talent TV. Tune in direct. Ali a jiibee, stay tuned. Miŋ be keriŋ Gambia, miŋ be keriŋ Gambia bantala, Gambia. Luwo.
Aleykum, nuyu leen ku nekk si turam ak santam, di leen jaajëfalaat si seeni Semester Avenue. Suñu Semester Avenue, da ngeen may laaj ana waa Angleterre, ma ne leen waa Angleterre nag ñoom it egsi neen si dëkk bi. Xam ngeen kan moo egsi si dëkk bi? Duma leen ko wax, maadu nangu leen koy wax, dama koy jël dent ko ba si kanam nag ma wax leen moom mooy kan ak fan la jógee ak naka la mu tudda. Waaye Gambia, welcome back si seeni Semester Avenue. Dama koy wax rek, ndax dañuy celebrate ante, ndax duñuy celebrate ante. Gambia nag defante bi bari na, waxi politique bari na, waaye it lan moo gën a important moo nekk ñuy yóbbu suñu dëkk mu dem si kanam. Am na ñoo xam ne nag si yooyu la ñuy dox, am na ñoo xam ne nag suñ ñëwee holiday, doo leen gis si dara lu dul si ay samba soxo, lu dul si li nga xam ne nag mooy aada ak cosaan. Kooku nag mooy suma gan tey, mu nekk koo xam ne tubaar fakàlla macha Allah laay wax. Su ne gaamoo foofu ngeen koy gis, su ne aada ak cosaan, di ngeen ko fa gis lu baree bari. Dañ dee wax ne su ne diw baax na ndax mbokk yaa ko wax. Kii nag ay mbokkaama ko gërëm, tubaar fakàlla. Su ko defee nag ma toog ak ki nga xam ne nag mooy suñu papa, dinaa ko bàyyi nag moom mu introduce boppam. Su ko defee rek ñu gën a yaatal waxtaan bi, di leen wax seen xarit seen mbokk Fatou Samba moo leen toogal. Salaamaaleykum, uncle.
Maaleykum salaam, Samba. Fay naa la bu baax a baax a baax.
Ñu ne soo gisee sa oncle da nga war a sukka. Ndax looy def, wax ma rek man ma def.
Ëpp naa de, ni nga toogee ni baax na, ni nga ko defee baax na, bul yokk bul wàññi.
Bul ma yokk bul ma wàññi.
Waaw, ñun ñëppay maas fii. Gis nga tey ni ma ñëwee. Xaftaan yooyu nga doon séntu ay waramba yooyu. Tey ma ñëw affaire yi simis yooyu rek, yëfi boy.
Tey nga nekk young boy, ah?
Young boy, waaw.
Yow yaa gën a young Uncle Jaaw.
Fuuf, Jaaw tem bi su marakala maa ko ma fuuf. Waaye tey dama bañ.
Naka nga def?
Maa ngi sant Yàlla ba bëri.
Naka holiday bi?
Ñu ngi si kawam, alhamdulillah. Waaye daanaka li Olof di wax ne wateef gi àgg na ci ndong li. Léegi tey holiday bi jeex.
Ah, gaaw.
Bu mi xalami daal mun naa ne benn ci des.
Gambia nag tey da ngeen ma war a dimbale parce que man borom wolof laa toogal. Xam naa ne fu mu nekk nii dinaa ut yi ma maam bàyyee woon.
Waaw, ut ko.
Ñu bàyyi la rek nga introduce sa bopp, wax ñu yaay kan.
Waaw, asalaamaaleykum. Media House wala fu ma toog, naa de baaxoo di am lu may jàng, nit ñi foog ne dama leen di jat, waaye fekk loolu laa miin te dinaa ko jàng. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad il fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al azim. Wa radiyallahu taala an ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Ya himmata cheikhi uhduri lana bi hazal mahdar wal ta'ti fi bi nazratin ta'ti lana bi safari. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alim. Alhamdulillah, asalaamaaleykum.
Amiin yaa rabbi.
Fat Samba, ma nuyu la, nuyu ñeneenti nit ñi nga xam ne ñooy eewoo ci ñeneenti goxi àddina yépp, di góor, jigéen, mag wala ndaw, wala ngay eewoo penku, xarfu, ngopp wala ngalanu, meaning north, south, east, west. Jàppal ne nee naa la jàpp loxo, nuyu la, ziyaare la fii, jaaree ko nag nuyu bi ci Gambian Talents TV. Gambian Talents nekk media house boo xam ne man maa ko moomal suma bopp, ndax ki nga xam ne mooy borom kër gi di Pa Ousmane Diouf, suma rakk la. Loolu xamuloo ko woon. Kër Biram foofu la suma waajur wu jigéen juddoo. Waa foofu lañ, ma Pa Ousmane ay mbokk lañ. Tey ma xamal la loolu, tey maa la ñamal loolu tey si programme bi wala ñu continuer. Moo tax ma day am sañ-sañ waxtu bu ma gisee dara loo xam ne mun naa ko waxtaan ak moom, ma call ko, you know, ñu discuss ko, mu ay ma wala ma ay ko. Noonu la kon liggéey bi continuer. Ndax àdduna dara mutut. Bu loolu passé nag, man ci wàllu tur Ibrahima Niass laa tudda, waaye ñëpp Aji Makka lañ ma xamee. Li tax ñu ma woowee Aji Makka nag, laaj nañ ma ko ba sonn, leeral naa ko ba sonn. Te xam naa ne di nga ma ko laaj. Bala ñoo continuer, xaaral ma wax ko benn yoon.
Ah kay, dégg daaj, suma oncle la dégg daaj. Gambia, man sama oncle la dégg daaj, lii amut fen dama dëkk.
Wax boobu dafa jiitu suma juddu, man dama juddu rek sax tega ñu ma ko ooyee. Waaye bi ma laajee sumay, xam nga léegi-léeg tur dina la dab, nga foog ne sax xëy na sa waajur moo la ko tuddee te fekk du loolu.
Dina am benn baat boo xam ne danga ko faral di ko wax si sa làmmiñ ba ñu ñëw méngale baat boobu ak sa tur bi. Ndax baati aji Màkka, baat boobu, ni ma suma brother nettali ak suma kii yaay, mooy ku daan jóg fooy dem rek dama ne boo demee aji Màkka indil ma nangam, aji Màkka indil ma, kuy dem rek loolu laa la dee wax. Ñu far nag boole aji Màkka ak suma tur bi ba ñëpp di ma ooyee. Boo demee si suma baay, waajur bu góor bu ma jur, moom Alaaji rek la may wax, ndax ñëpp dañ foog ne Baay Ñas lañ ma tuddee, waaye ba taalibe Baay Ñas, muxaddami Baay Ñas bu mag, ku ñuy wax Maam Ibra Faal, Alaaji Ibra Faal, nekk Koosi. Kooku bokkoon na ci taalibe Baay, ñeneenti taalibe Baay yi kàngaam yi Baay am. Nga am Maam Ibra Faal, am sëñ Aliou Cissé, am sëñ Ousmane Ndiaye, am Baye Cheikh Omar Touré nekk fii London Corner, Serekunda. Maam Ibra Faal moomu nag mooy sëriñi suma baay ci faydu bi, moo ko jox wirda, moo ko tarbiya, mu nekkoon ci ay jàmbaaram yi nga xam ne ñoo doon liggéey tooli Baay ca Koosi. Baay Ñas daf doon nekkoon Kaolack foofu di fa toog, bu nawetee mu dem naweti Koosi. Moom du sëriñ boo xam ne dafa toog rek di xaar addiya gi di ñëw, moom dafa liggéey, parce que mu ne suñ diine ji diine liggéey la. Suma baay nag bokkoon si général yi nag, Maam Ibra Faal moomu ngi daan béy tool baay ca Koosi.
Naka la sa baay tuddoon?
Mamad Ñas lañ ko doon ooyee. Ndeysaan, génn na àdduna. Yal na ko Yàlla yërëm, maa ngi ko ñaanal. Suma waajur bu jigéen ñu ko ooyee Saane Jànxa. Suma baay nag moom, Sénégal foofu la juddoo, foofu la ay baayam nekk. Jamono bi xare bi passé, si biiri xare bi, brodaam ku ñëw Alaaji Ñas daf fi ñëwoon fii. Ñëw, xam nga rek, jógee si dëkki kaw yi, ñëw ga si angale bi di ut lu mooy def si. So bi mu toogee nag ba xare bi passé 1939, 45, mu ñëw, baayam ebal ko pour mu ñëw seet si rakkaam boobu leen. Ba Alaaji Ñas kooku ay doomam ñu ngi fi. Ma leen di nuyuwaat sax, ndeysaan. So bi mu ko ñëwee seet si nag, moom tamit mu far nag amaale fi liggéey nag, mu toogaale. Ñu fi toogee nag, ñun ñu juddoo fi, amoo suñu waajur bu jigéen, ñun ñu juddoo fi nekk ay Gambien. Moo tax ku ma ne laaj Ñaseen ndax Gambie, Sénégal wala Gambien, ma ne leen Sénégambien. Suma baay Sénégal juddoo, waaye àddinaam li ëpp ci dundam yi ba moo nekk ndaw la ñëw si réewi Gambia. Baay Ñas, ma fàttali ne moom itamit, you know, bi waajuram bu góor, tubaab yi sonaloon ko, dafa gàddaayoon ñëw Gambie ci angale bi. Kon Gambie ak Sénégal benn réew la, du ñaar. Bu ñëwee toog fii, ñun ñu juddoo fi ay njabootam, ñu sant Ñas, daf dee jaaxal ñu bari, waaye yëpp benn cosaan wi benn la, askan wi benn la. Léegi ñu dëkkoon Banjul, ci li ma mën a fàttaliku man fi ma juddoo jëm Sénégal number 4, foofu ay fiw at rek laa fa am, ñu dem tuxu London Corner, Imam Omar Sow, opposite Crab Island School. Foofu lañ defee suñu yëpp nag, wax dëgg neex Yàlla. Foofu lañ jàngee, jànge nañ daara, jànga nasaraan tuuti rek, soriwuñ ci. Waaw, faral Yàlla def nag ñu jamono di dox, ñu continuer dem bitim réew, toog fa. Bitim réew nag bañ fa nekkee nag, foofu lañ jàngee yu bari, gëstu yu bari, foofu lañ ko defee, wax dëgg neex Yàlla. Même si nit ñi dañ daan dem bitim réew, seen diine di wàññeeku, waaye ñun dañ ci yokkoo ci wàllu diine, parce que dañ fi fekk ay nit, ay kilifa yoo xam ne diine rek mooy seen itte, moo leen di dundal. Ñu mel ni ñoom Cheikh Baye Thiam, maa ngi ko nuyu. Wax dëgg neex Yàlla, ñu jaarale ñu yoon boo xam ne daal, ku ñu gis di ñu naw, ku ñu gis di ñu respect. Ñu am passion bu rëy nag ci wàlli gëstu cosaan ak aada, histoire. Moo tax nit ñu bari suñ ma gisee si ñaari ba ni daf leen dee jaaxal, waaye nañ ko jàppee noonu rek, du caagin ne dara la. Fatou Samba, gudda na, waaye lii mooy daal.
Neex na ma, man nii laa ko bëggee. Su ko defee xale yi ñoom it ñu taaxeerlu, suma maase, jël leen seen book téye, parce que tey Semester Avenue with a difference la. Ñu ne suñ la ne di way sa yaay, di way sa baay, ñu ne dëgg la. Tey ki nga xam ne nag mooy Thione Ballago Seck, bu muy woyal Jaagas la ko wax. Waaye tey oncle suñu toogee ak moom, yooyu noonu nag dinañ xaw a koo bàyyi tuuti, xaw a rek laa wax.
Waaw, amul njëriñ.
Waaye nag dinañ dugg si yeneen i dema. Oncle, suñu doon wax rek Gambia, yow fan nga jàngee si Gambia li nga xam ne mooy tubaab?
Ma jàngee tubaab fii ci Gambia, primary school, Campama School, after ma dem Crab Island, after ma jógee fa dem Muslim, waaye dama drop out foofu because of rek xam nga yu bare bare yi xew. Ma procédé nag, ma continuer dem ci Gambia bi daal. Suma wàllu jàng foofu la. Ba ma pare rek nag, ma door di liggéey ci compagnie bu ñuy waxee Guardship. So bu ma demee nag, ma def, jaar def so many in-house training in that company, comme ni ngeen ko defee rek Gambian Talent fii nii, about shipping and procurement yu bare bari foofu laa ko jàngee. Every Opportunity bu ñu am rek dañ maa jël rek ñu yóbbu ma, train ma, parce que jàppoon nañ ne man ku gaaw a capture la. So ba ma fa jógee, ñu defoon ma operations manager foofu leen in Guardship Gambia Limited. Office bi mu ngi nekkoon 26 Buckle Street, wax dëgg neex Yàlla. So mooy suma jaar-jaar ci wàllu jàng. Guddut nag, moo tax aw ma xam-xam.
This is the beauty of Semester Avenue Gambia. Saay boo ko waxee rek nit ne la kii dafa pare yab nit yi. Waaye dégg ngeen ni ko waxee, dama drop out of school. Loolu ku xamul rek a ko mën. Ñu bari dañuy toog, am naa masters, am naa lii, am naa lii, te fekk waxul la fan la gars yi starté, naka la ko gars yi starté. Semester Avenue lii la. Kañ nga dem it bitim réew?
Est-ce que boobu yow nekkuloo xale bu ndaw?
Métte sa juddoo bu
Non, waaye yàggul nag. Ci gàttal, comme ni ma waxee, compagnie boobu ma doon liggéeyal, Guardship Gambia, UK company la. Ñu am ñu agent fii nii. Ki nga xam ne mooy woon seen agent mooy Louis Mahoney, nekkoon Denton Bridge foofu leen. Góor gi génn na àddina, after doomam take over company bi. Léegi nag after bi ma jeexalee school, o bi ma droppé out of school, bu xam lu tax may war a rus pour wax, lu tax may wane njàng bu rëy te fekk aw ma ko. Léegi mu jël ma, gis ne daal kii man, xam nga nit ki yow li nekk ci yow doo koy xam, ki nga jàkkaarloo moo ko xam. Moo tax ngay soxla seetu toujours pour seet sa boppa. Seetu nag rawut sa morom, not the actual mirror itself. Léegi xam ne lim bugga ci liggéey mun naa ko, mu jël ma, mu jëlee tàggat ma ci liggéey bi, may liggéeyam moom ba di éeg, di éeg, di éeg, ba compagnie bi di màgg, because jamono boobu leen ñun ñaar rek la woon. Muy dem ba mu jéeg mu am an office structure bu cool, you know. Même suñ boss yi nga xam ne ñoo moomoon compagnie bi sax in UK sax, you know, dañ kontaanoon ci ñun. Moo tax every time su ñoo ñëw dinañu indil ay gift, you know, su Tabaski jotee ñu jëndal ñu ay, because suñ liggéey, you know, instead of ñuy depend ñoom suñ parent company, ñun we were self-reliant as a company. Waaw, make try di make suñu own income. So ma jàng fa lu bare bare bari. So after some time nag maa liggéey, 20 years ago, ñu yóbbu ma holiday si seen lifin bi pour ma def some induction, some in-house training foofu leen. So ba ma demee week ma first, dama àgga on a Tuesday la àgga laan sax, Thursday ñu yóbbu ma foofu leen, si saa si ma start di liggéey. Léegi gars yi ne ma nag doo dee demati, toogal fii. Man kenn maa fa demoon ak suma benn wëlis less than 20 kilos. Léegi moom alhamdulilah, macha Allah, boobaa léegi am na 20 at. Ñooñu compagnie boobu nag ñu dem ba ci yàgg, compagnie bi ñu liquidate ko, mu boss mënatuñoo fay seen liabilities yi. So ñu tëj compagnie bi. Ma toog ay weer rek, Red Coat Express bi nga dégg, ñoom seen bopp ñu dama fa uti liggéey sax, ñu decide pour ubbi a branch in London, because benn Crawley rek lañ amoon office in West Sussex. Gambien yi si ëppa London lañ nekkoon. So dañu daan am difficulty pour travel to Crawley pour yóbbu seen bagage yi foofu leen. So gars yi decide nag pour expand ubbi office to London. It was a strategic decision though, and help na lu bare bare. So bi mu ñëwee nag, man si laa fa nekka, maa suma benn jigéen bi ñuy wax Ajaratu Awa Si Malick, moom tam maa ngi koy gërëm di ko nuyuwaale si programme bi. Doom la ci Ajaratu Aji Gaas Jara nekk Wellesley Street, ak suñ baay Muxtaar Si Bundu Malick. Kooku lu bari la jàpp ci man, suma life, suma caat sax moom laa ko tuddee di Awa Si. Maa moom ñu nekk fa di liggéey, di dimbalante foofu tamit, ñu def fa liggéey bu rëy. Macha Allah, Red Coat gën a expand àdduna bi. Gën waxuma ne man maa tax ñu xam Red Coat, waaye because li ëpp ci Gambie ni nekk UK xam nañ ma. Xaw ma ci man lañ xamee Red Coat wala ci Red Coat lañ ñoo tax ñu xam ma, I don't know. Waaye daal, ku wax waxi shipping foog xelam dina ma daj. Because of Red Coat li ñu fa nekk liggéey bu rafet. Ñu jàng fa tam lu bare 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 bare. Moom tam ñu toog ba jamono ñëw, because so many companies, cowboy companies, ubbi nañ di def shipping. Competition bi is not kind of fair, because ñële seen overheads ak ñi seen overheads, da ngaa gis ñoo xam ne dañoo ship container te fekk sax amuñ sa office. So xam nga loolu ba pare ñoom bi gars yi duggee di entry barrier, jéem ñoo try pour raise ko mu high, nga xam ne soo si buggee dugga dina la cost loo xam ne du la ko jaral. But the entry barrier was low, everybody can be, xewee ko suba rek nekk freight forwarder. Comme like ni ma gisee Gambia léegi, journalism, ku nekk mun na eew rek am sa Facebook live rek nekk nga journaliste. Ku nekk mën ngaa wax ñaari aaya, ñaari hadis rek nekk nga ustaas. Te ba ustaas, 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 ñaari baat yooyu leen moom la gën a abuse in Gambia, because duñ ko dee dëkkal fi mu dëkkal. Ustaas moom mooy baat bi professor la firi. You must have am certain degree in Islamic jurisprudence bala ñu laa ooyee ustaas.
Nga xam ne di nga mën a ci fiqhu sunna islam, di nga si mën a def fatwa. Waaw, waaye ñun nag moom léegi da ngaa read book yi wala nga read translation yi rek, ñu translatal la ko, nga mun a quote aaya bi rek. Léegi yow nekk nga ustaas, si saa si mun nga joxe fatwa, te loolu is very dangerous. Dafa mel ni law books yaa ngi fi, medical books yaa ngi fi, bu ma neexee ma dem jël read ko. Ndax su ma ko readee ba pare, sañaa dem ubbi suma surgery di opérer nit ñi. Yow doo ñëw ma opérer la.
Doo, duma ñëw.
Waaw, doo óolu. Léegi su ma duggee plane, pilot bi announce ne, "Good evening, ladies and gentlemen, I am your pilot tonight. This is my first time flying an airplane."
Déedéet kay.
Ñëppay tekki seen si.
Ñëppay tekki kay.
Waay, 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 wàcca. Duñ ko nangu. So lu nekk rek dafa am foo koo jaaree, ndax boo ko liggéeyee, liggéey bi rafet. So loolu moom moo xew kii, freight companies yi ñëw invade. So mu xaw a disturb daal ma market bi, ñu disrupt market bi in terms of share. So gars yi decide pour close that London office because moom dañ ko waroon. So man noonu laa decide, dama ne nag léegi bala ma nekk fii di wër ay liggéey, ay lifin yi, naa dem sa, comme que jàng du wees. Ma dem yokki xam-xam rek. Waaw, noonu laa demee jaar some preliminary test, because bala ñu la enroll si university, foog nga am certain stages yoo toll. So léegi dañ dee, moo tax dëkk boo ci nekkee, il faut rek ngay xalaat. Xalaat mooy doxal réew. Nga xalaat ne am na ñoo xam ne tey ñu bari ñu drop out of school, nekku na dañ ñàkk di stuff de, circumstances moo tax loolu xew. So ñu create ak avenue bi nga xam ne léegi di entry to university, basuñ ko rek si academic performance. Am na ñoo xam ne mënuñ fa woon a àgg si level boobu, waaye ko leen fa yóbboo mun nañoo def ndam, macha Allah. So noonu lañ ma jóg, ma demee ma enroll ci University of Northampton. Ñu jaarale ma through ay test, jox ma ay essai, ma bind seet. So ak suma, including my work experience, about 25 years maa ngi liggéey. So boole yooyu yëpp, gars yi accept ma, jox ma foofu ba fu mu nekk nii maa ngi level 5. Nga xam ne level 6 laay def in BSc in business and management. So léegi tey ma jeexal. So ma wax xale yi ne rek, jàng du wees. Door ba am 50 at wala 40 at ak lu topp, léegi day sa 50 mut nga dooraat di jàng. Loolu dafa wane ne jàng xam-xam, bër bu set rek da nga ko war a sàkku. Parce que xam-xam moo gën alal ngir ñetti yëf. Seydina Ali mu ne xam-xam boo koy joxe dafa yokku, du dëgg? Alal boo ko joxee dafa wàññeeku. Xam-xam booy jéggi siraat daf laa oyofal. Alal booy jéggi siraat daf laa, xam-xam boo ko amee moo lay liggéeyal, ba alal soo ko amee yow yaa koo liggéeyal. Bor bu set rek yaa ngay xalaat alal gi naka lay defee ba mu yokku. Kon ut xam-xam dafa am njëriñ. Moo tax yonent bi ne, utlubul ilma walaw bi Chine. Jàngi leen, ut leen xam-xam, di leen da ngeen dem ba Chine. Am na ñu ko interprété ne miinut ne dangaa dem ba Chine, China, foofu la xam-xam nekk, déedéet. Because so baati Chine boo ko xisaabee in arab mu ngi laa jox 360. So a right angle triangle is 360 degree. So léegi boo travelé, starté fii, wër ba fa mën a dem, nga dellusiwaatee fii, def nga ay 360 degree. Mooy fi nga starté nga ñëwaat fii, loolu mooy 360 degree. So lu la yonent bi wax ne mooy commencé fi nga nekk nii, wër àddina ba dellusiwaat fi nga toog ngir rek ut xam-xam. Am na ñu ko interprété noonu, right or wrong, but it makes sense. So mooy ut xam-xam bër bu set rek in your life rek, dafa soo yokkuwut rek yaa ngi wàññeeku. Amul ne boo yokkuwut yaa ngi des de, soo yokkuwut da nga wàññeeku, ba bër bu set da nga war a yokku, da nga war a jàng. Tey toog bi ma toog ak yow fii, maa ngi jàng lu bare bare si yow. Ba tam yaa ngi jàng lu bare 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 ci man. So loolu tax waxtu bu nekk rek ñun ñu ngi gëstu ci wàlli xam-xam, not only academic knowledge, but xam-xami society, ni àdduna di doxee, doomu aadama yi different category ak culture, ñooñ démba naka lañ daan defee li nga xam ne xew na tey. So yooyu mooy suñ gëstu, mooy suñ dox, Fatou Samb.
Am na solo bu baax. Gambia, waxoon naa leen ko, wax naa leen suñu defee suñu programme di ngeen xam lu tax ma indi ki nga xam ne nag mooy Ibrahim Niass. Kooku noonu nag nga xam ne dafa jógee fi nga xam ne nag mooy Angleterre, mu nekk suñu baay, nekk suñu oncle. Moo tax ma ne leen ne ut leen pen, mag ñi dinañ leen fàttali démba, waaye ndaw yi dinañ leen jàngal li nga xam ne moo fi xew tey ak li nga xam ne nag moom la ñuy séentu, parce que borom xam-xam bu mag la. Su ko defee rek dañuy def nii rek taaxeerlu si xam-xam bi. Ma laajte la suma ñaareeli laaj bii nag dina nekk Li nga xam ne mooy aada ak cosaan. Lan moo la dugal si yëfi aada ak cosaan? Because gis nañ ne da nga passionate so much about aada ak cosaan. Ndax bi nga tukkee dem Angleterre nga ne xaaral ma nekk si wàllum aada ak cosaan, parce que dañ lay gis si programme yu bari, ba nga xam ne sax bi nga ñëwee holiday fii Gambia, gis naa ñu bari ñuy wax ne ana Uncle Ibrahim, gisaguñ la live yëfi li nga xam ne mooy aada ak cosaan bi nga xam ne Sa Banjul.
mooy day xew si réew mi.
Ñu bëgg laa laajte rek, lu tax aada ak cosaan ak lan moo la yóbbu si aada ak cosaan?
Naka jekk ma ne Fa Samba jinne koy déy dafa taxe. Ndax xamoo sax ne di nga indi lii, waaye question bi ba neex a neex. After question bi sax ba fi show bi emee mu neex. Parce que gis nga, ndeysaan, itteelut ñu léegi, but jamono ngi ñëw dinañ gis the importance. Parce que aada ak cosaan ci dundi doomu aadama la bokka. Même borom xam-xam yi sax wax nañ ne boo demee tukki bitim réew, te loolu test nañ ko te gis nañu dox na, feebar gaar la, ñu seet docteur yi yëpp faj ba sonn, mënuñoo gis, mënuñoo faj. Del si waatal réew ma nga jógee, naan ci ndox mi balee ci suuf si, jëfandikoo reen yi fi nekk, fi ñu suulee sa jumbax bi, nga sangu ci ndoxi taw moomu leen, bu soobee Yàlla, Yàlla dina la saafara si jàngoro boobu. Kon aada ak cosaan mooy bi nga xam ne ñun ñëwaguñ ñun. Kon office bi, bi ngeen fiy ñëw, li fi nekk mooy building bi nii. Just the empty building. So yéen bagage equipment yi fi nekk bi yéen a ko fi indi. So keneen ku fi ñëw di aada bi mooy di culture of the organisation. Organisation bu nekk dafa am culture. So yow bu ñu la indee si organisation boobu leen, so adapted with the culture of the organisation. Moo tax mu nga gis ñuy liggéey 2 weer ñu dàq leen. Parce que dañoo bëgg a ñëw, lu nekk dina dee change in an organisation, ba mu des di culture. Mu ngi mel ni boo jëlee liñoŋ nga dog ko, dafa am ay layers yu bare, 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 bare. The first layer si liñoŋ bi boobu mooy di culture. Lu nekk mun naa change ba mu des boobu. Kon aada ak cosaan yoo xam ne ñun bi ñu ñëw ci réewi Gambia wala Sénégambia, dafa am maam yi lu ñu fi bàyyi woon loo xam ne dafa ama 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 am njëriñ, waaye jamono di ñëw muy suulu, muy suulu, di suulu ba gisatuñ ko. Te buñ demee ba dem jamono di dox ñu jànkuwanteeg ay problème, suñ delluwaatee foofu rek dinañ fa fekk solution bi. So problème yooyu nag, solution yooyu leen moom lañ bëgg a lëñbat, liññeti ko. Loolu moo tax ñuy gëstu ci mbiri aada ak cosaan, ñoom maam nañ fi toogee woon. Gis nga, biñ dee wax affaire yi secular nation bii nii, te xam naa ne sax di nga si ñëw. Ma ne, Banjul, suma xarit Ibrahima Diawo moo ma ko jàngal. Biñ fi tubaab bi di ñëw di ko jënd fii nii si benn chief bu ñuy wax Tumani Bojang, ñu ko ooyee King of Kombo. That was in 1816. Tubaab bi dafa ñëw jënd Banjul parce que dun la woon, dun mooy island. Foo xam ne ci géej la bokk, waaye am na dry land. Foo xam ne nit mun na faa dox, mun na faa wax, mun na faa dëkk. Comme si desert bi ni nga amee oasis. Am na place boo xam ne si desert bi is arable, mun nga faa ji mu sax. Géej tamit am na lu mel noonu. Loolu mooy island. So ba Banjul loolu la woon. Biñ ko jëndee ñoom tubaab bi, bi ñooy ñëw di jógee réewi Angleterre di ñëw, parce que gaam Banjul la woon ak Gorée. Léegi ñu weccoo ko ak français yi. Ma xamal la ne français yi ak anglais yi xeex nañ lu mu téeméeri, 100 years. Ñu ko ooyee di, naka lañ ko ooyee, the Battle of Waterloo. Foog na ni Napoleon War amoon na after the Battle of Waterloo, ba tubaab yi, français yi ak ñoom ñëpp ñu toog waxtaan ci seen biir, gis ne xeex amul njëriñ, te xeex te amul njëriñ. Xeex dafa métti, buñ la gañee dafa métti, boo gañee dafa métti. Kon waxtaan moo gën a yomb a xeex. Biñ toogee waxtaan, ku nekk, réew yi nga xam ne yaa ngi nekk, xam nga da nga am British Overseas Territory, comme Gambia, ñoom ñoo leen colonise woon, ñoom li leen itteeloon mooy island bi, because time boobu leen bëgg nañoo abolish the slave trade, jaay jaam bi ak jënd jaam. Waaye bi ñu fi ñëwee, dañ build lu mel ni State House, indi fi ñoom loo xam ne moom mooy seen luwaa yi réew. Yaa ngi understand? Luwaa yi réew yi Angleterre nag, ku jàng histoire di nga xam ne yëpp ñu ngi ko doon jëlee ci church bi, ci Catholic Church. Boobu mooy seen luwaa. Ki nga xam ne benn buur bu ñëw, ki toogoon, ki ñëw Henry the Eighth, moom moo defy loi boobu leen pour liñ nekkee nii tey ñu nekkee ko. Mu ne dafa bëggoon a takk benn jigéen. Yéen jigéen ñi rafet na, yàgg ngeen a def musiba. Jigéen gi ñu ko woowee Anne Boleyn. So léegi mu ko bëggee takk, ñu ne seen loi, maanaam seen constitution bi, gannaaw ñu ngi sukkandiku ci jàngu bi, nanguwut pour góor takk benn lu passé benn jabar. Mu ne kon nag loolu am na, moom bëgg na ndaw si, kon moom dafa séparé nag léegi church bi ak ñoom, moom li moo doxalee réew mi.
Mu créé nag di Protestant. Loolu tax Christianity nga am di Catholic and di Protestant, whatever. History moo ko jàngale, te history biñ ko bind man fekkewu ma ko, dama ko read. So noonu laa ko mën a waxee. So ñoom biñ fi ñëwee, luwaa yooyu ñu nekkee woon, loolu moo waral dimanche mu nekk public holiday, te ajuma nekkul public holiday. Te bi ñoo ñëw fii, ay jullit lañ fi fekkoon. Ndeysaan, mag yu mag yi Gambie ñu baax, ñu tabax fi ay jàngu, jàng boo xam ne ñoo jàngal mooy jàngi nasaraan yi nga xam ne moom lañ jëlee fële. Suñ mag ñi jël dugal si seen doom yi te xam ne xam-xam dëkkut fenn. Bi nga xamee ne comme réew mi ay jullit ñoo fi, ñu ko dëkkee, ñu ëpp ay jullit lañ, bari nañ, bëgg ñoo dem di xëccoo ne dimanche ak ajuma ak léegi dañ ne ajuma jullit Yàlla daf leen wax ne nañ dem juma. Instead of ñu wax ne nañ off ajuma, ñu jox defal leen ko half day, ñu jàng ba 12 o'clock, ñu wàcc, suñu wàcce mën a préparer dem juma. Mu nekk lu fair. Dëkk boobu nag loolu lañ, noonu lañ yàggaa dëkkee fii nii, diggante christian bi ak catholique bi ak jullit bi, dëkk bu rafet, dëkk boo xam ne mosut a am benn problème. Adduna bi yëpp dégg nga fi this religious violence, boo déggaaguloo ci tundi Sénégambie. Te naam yeneen different religion ñu ngi fi, waaye because of suñ mag ñi, ñoom ñoo jëmbat lii. Lii su fekkee ne nag wax nañ ko si ñi nga xam ne ñu ngi topp di dal tey, leeral la leen ne lañ nekkee woon, loolu ci aada la bokk. Fàttale ko suñu démb li daan xew pour su coow bu mag amee, ñu sukkandiku ci démb pour defal tey mu rafet. Loolu tax ma bëgg fi aada ak cosaan, parce que bari na ay activities yu ñoo def nii ci aada ak cosaan. It's not only about drumming and singing ak def masquerade yi nii. Dafa am loo xam ne daf koo jàngale lu bare bare, because amuñu woon this formal education, this tertiary education system. Si jamono boobu leen, lañ amoon rek mooy pénc mi. Lépp lu ñu daan jàngale si pénc mi lañ doon jàng. Amoon na benn jamono bi ma doon nettali, because jamono bi ñu doon def mayoral election, mu amoon benn, xaw ma ndax jar na pour ma sulli ko, ma ko sulli, waaye dama nettali rek. Ku dugg ci mbiri waaso, mbiri askan, ne diw sàngam nangam la, diw sàngam lii la. Ñu defoon benn programme, maa ngi ko fàttale ko sax, Alaaji Saliou Ndiaye, ndeysaan, Freedom. Mu invité ma ci programme boobu leen, may dem di waxtaan. Ma ne ñu bare dañ jël tur léegi-léeg ñu use ko, dëkkal tur bi foo xam ne dëkku ko. Parce que diw sàngam ñeeño la, diw sàngam géwél la, diw sàngam maabo la, diw sàngam wuude la. Loolu yëpp taxut nit ki dara. Dafa mel ni ma ne Faat Samba journaliste la, Pa Ousmane mécanique la, kii lii la. Loolu ay métier la yoo xam ne si jamono jooju leen dañ ko soxloon. Parce que jamono boobu leen ay buur lañ amoon, ay laman, ay damel, ay teeñ, ay naka lañ ko, buur ba Jolof, ay barak. Yooyu lañ amoon. Yooyu nag duñ daan nekku nañ ñaanaan democratically elect comme niñ ko defee léegi si jamono bi. Da nga daan bokk ci famille boo xam ne boo ci bokkee, yéen da ngeen war a fal buur, yéen ay moom nguur gi, ba otherwise happen. Si jamono boobu noonu lañ daan def. Léegi, ok, bu fekkee ne yow falu nga nekk buur, di nga soxla ay liggéeykat. Sinon, comme nga nekk Adama Barrow bi mu falo, bi ñu ko voté in office. Léegi xam nga jël the most recent one, Boris Johnson, bi ñu ko voté in election bi passé, te mu win ay landslide victory, macha Allah. After bi annoncé results yi rek, the next step bi moo def mooy dafa dem si Queen bi. Dama si Queen bi, Queen bi duy dictate dara in the runnings of the United Kingdom. Moom dañoo jël ndigal rek mu bless ko. Ah, maa ngi nii, ñëw naa, Your Majesty, yaa win, go and form your government. Bala ngaa def dara, benn liggéey, da ngaa form government, maanaam nga oo ay nit ne leen kaay leen jàppale ma ci liggéey bi. Ok, buur yooyu tamit noonu lañ daan def ci jamono boobu leen. Buñ leen falee ba pare, dañoo fal lu ñoo wax communication. Léegi noonu laa ko firee. Communication boobu ki ko daan amee moom la ñuy wax fara, naka lañ ko, baj géwél lañ ko daan ooyee. Baj géwél. Baj géwél nag suñ ko falee, mu oo fara làmba, oo fara junjung, oo fara ngorom. Ñoom ñëpp ci roñ baj géwél la ñoo nekk. Fara làmba am na lu muy liggéey, fara junjung am na lu muy liggéey, fara ngorom am na lu muy liggéey. Comme Minister of Education di nga am, di nga ma communication di nga fa am yooyu yëpp. Communication yi buur bi ñoom ñoo ko daan amee. Not only amee communication yi buur bi, waaye dañoo mokkal constitution bi, because duñ ko doon binda. So il faut nga am fii. Imaginal ma tegal la ay 120 articles and clauses, nga war a am nii yëpp si sa bopp bi, nga xam ne su dara ewee soo ko war a àtte, géwél bi mooy ñëw wax si sarta nangam a nangam a nangam, léegi ko offense bi lii la, lii la, lii la, lii mooy penalty bi. Loolu binduñ ko fenn, nga mun ko mokkal. Xam nga kooku du ko ndaw. Kooku géwél, baj géwél la daan nekk.
Ñu am fara tëgg. Parce que suñ fekkee ne nekk nañ ci society, soxla nañ ay jumtukaay, woo mati li fi ni farming implement yi soxla nañ ko. Ay li nga xam ne moom la ñoo tëggee, moom la ñoo béyee, moom la ñoo defee yu bare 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 bare. Loo xam ne am na daal pour deal ak weñ rek, soxla nañ ko. Xarala, xereñ, ñu ne kon nañ ko tuddee kii fara tëgg. Parce que dafa am xam-xam, xam naka la ñoo liggéeyee gun and sword ak so many kitchen lifin, utensil. Ñoo ko daan liggéey. Soo buur bi dina am ñooñu ci booram. Parce que suñu daan dem xare, il faut ñu soxla gànnaay. Fara tëgg moom mooy tëgg gànnaay yi. Nga am nag lu ñoo wax maabo yi, doomu aadama, te dinaa ñëw si foofu, Yàlla daf ñu binda, defal ñu comme bàyyi ma yi. Doomu aadama foog mu sol yére. Yére buñ sol nag, dañ koo ràbba. Ñi nga xam ne ñooy ràbba yére yi, ràbba yére buur yi, ñooy maabo yi. Ñooy tamit buur indi teg si seen kanam. Mu des ñan? Lawbe yi. Ñooñu ñoo amee wàlli éta yi, wàlli kapinta yi. Yooyu amoon na ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñooy defar mboolem anything to do with wood rek, fu mu nekk nii rek, dugalal ñooñu ci askani lawbe. Soo dañ ko dee transform, jamono di dox, ñuy ko transform, things di change. Soo léegi ñooñu ñëpp nag boo jëlee boole leen, ñu la ñu ooyee ñeeño.
Ñeeño. Ñeeño bala.
Ñeeño de, ñu ne baat bi ci pël la jógee, means ñi nga xam ne dañu am wisdom. Waaw, waaye ñoom suñu ne ñeeño rek dañoo foog ne da nga ne xëy na kii tëggal, waaye ñooñu ñëpp seen liggéey boo leen boolee, comme dafa mel ne boo boolee Minister of Finance, Trade, yooyu yëpp, ñoo ñëpp ñooy ñoo form the executive, di président. So askan wi nga xam ne ñoo doon, ñii nga xam ne ñoo doon wër président bi, te Yàlla they are endowed with this type of knowledge, ñooñu ñu ooyee la nag ñoo xam ne dañ am wisdom, ñoo xam ne suñ fa nekkul society yàqu, suñ fa nekkul society màbba, ñu jël leen nag fal leen. Léegi nag li ñu amoon mooy jamono comme que amuñ woon, like comme ni ma la ko waxee, nga xam ne dañoo build classroom, xam-xam bi nekk ci man ma transfert ko si kii. Believe woon nañ ne comme que meew wala soow am na sirop bu ci Yàlla def ba nga xam ne olof sax daf koy léeb ku nampa teen sa ndey. Léegi suñ amee ñeneen yi nga xam ne ñoo bokk si yeneen beneen kuréel gi, ñu leen a ooyee géer yi. Géer mooy comme mun nañ ko jëlee si baati guerre. Su xare amee, ñoom ñooy dem ci xare bi, waaye ku leen a jox information about that xare mooy baj géwél. Géer ñi ñooy taxaw si xare bi, ñoom always ñooy nekk ci boori buur bi. Du saa génne dañ limited in responsibility. Léegi ñooñu askan woowu yëpp boo leen boolee seen liggéey, da nga gis ne dafa important. So suñ juree doom nag, ku am doom si société boobu, da nga ko si ñooñu ñële, da nga ko jël si ñii nga jox ko seen jigéen ñi ñu nampal ko. Buñ ko nampalee, dañ jàpp ne xam-xam bi Yàlla mun na koo transfert si ñoom. Because mënuñoo toog ubbi ay classroom di leen jàngal ne leen def leen lii. So biñ demee nag ba jamono di dox, islam ñëw na, ñu embrace nañ islam, macha Allah, suñ kilifa yi liggéey nañ liggéey bu rëy ci wàllu islam. Ñu embrace islam, ñu ne léegi, te islam dafa jàngale ne sa mbokki nampaale, koo xam ne yéen a bokk nampa benn ween, mënuloo sëy ak moom. So muy dem nag, nga xam ne moom su fekkee ne benn géer am na doom, yóbbu ko ci askani ñeeño gi mu nampa fa, kooku nampa si askani ñeeño bi mënut a takkaat that same person bi nga xam ne bokk nañ nampaale. So noonu lañ def nag, ñuy jamono di ñëw, ñu ko misinterpret, lu nekk wax nañ ko ci. Soo nekkee lii, boo sëyee lii, boo jaaree fii, te fekk lii moo indi woon li ma la wax nii. Du caa génne dafa yàqu. Léegi gis nga ñaata nga géer nga gis ñu sëyee tëgga wala géwél te dara xewut. Dëkk baa ngi ànd baa ngi neex. Ay njaboot gu barkeel juddu fa. So these are things yoo xam ne diine jàngalewu ko, histoire jàngalewu ko, dara jàngalewu ko. Xalaat yi benn nit la koo xam ne moo tax nañ moytu benn nit koo xam ne borom xel mu gudd, ñaw, tem saasaay. Kooku ku jara moytu la. Gis nga borom xel boo koo xam ne xel mi dafa gudda ba pare ñaw, ba pare mu nekk saasaay. Kooku moo dee indi yenn façon yi narrative si nii si society ba nit ñi dañoo dem ak moom rek gëm ko. Comme ma defal la benn exemple si xare boo xam ne xare Uhud la woon, benn naafeq boo xam ne nekkul fii, nekkul fële. Mu def announcement si jullit ne yonent rey nañ ko. Ñoom ñëpp seen safara fay. Dañ ko noonu la yéefari nag wiiree nag ñëw gestuwaat leen, counter attack leen, dal di leen jekku. Léegi rek ñooy indi ne dara, wala li ma dee gis jamono bi social media, dem toog gis benn vidéo boo xam ne mu ngi xewoon ay Burkina Faso. Ñu ngi riitee benn borom moto di ko jam, ñu ne Gambia la xewe. Xam nga loolu, li ma mun a indi si violence kenn xamul nu mu toll. Dafa am ñoo xam ne seen xel yi dafa gudda ba pare ñaaw. Ñooñu Yàlla ñu Yàlla musal si seen i pexe. Dafa am ñoo xam ne nag seen xel mi dafa gudda te ñaw. Ñooñu la buur soxla, ñooñu soxla. Ku mel ne suñ maam Kocc Barma Fall.
Kooku xel mi dafa gudda, ba pare boole ko mu ñaw. Daje woon nag benn buur boo xam ne ku ko gën a soxor amut ci àdduna, si histoire, ku ñuy wax Damel Daaw Demba, mooy juróom-benneeli damel ci Kajoor. Bi Kocc Barma dajeek moom, xeexuta moom ak fetel ak gànnaay, but he was a tyrant. Waaye xel, xalaat ak xam-xam moom la xeexee moom, ba not ko. Ba pare ki nga xam ne moom la bëggoon mu falu, ki ñëwoon làqu si gannaaw, ki falu gannaaw Damel Teeñ Daaw Demba, ñu ngi ko ooyee Maajoor Fatim Golloñ. Kooku moom la, after nag mu jël Kocc Barma Fall jegeñal ko, muy ko xalaatal. Moo tax tamit presidential advisors yi, boo ko déggee, li la président bi soxlee pour advice, xam-xam bi dafa war a nekk. Waaye don't just create an office ne adviser of the president. Adviser on what? Ak yow naka nga adviser koo xam ne moo la gën a xam li nga ko advice? Su yooyu yëpp foog naa rek avenue la rek pour créer nit koom-koom boo xam ne liggéeyu ko. Oo nga ne, ah, kii de daf ma support, soo xaaral ma jaaree fii please ko. Xam naa su ma bàyyee, su ma continuer dinaa, waaye di biir bëri culture daal ak aada. Soo gisee ma dugg ci rek, dafa dem ne lu xaw a réer la. Te génération bi nga xam ne ñi nga xam ne ñoo ko doon def, ñu bari gisatuñ leen. Sa ñoom maam Alhaji Mansour, yal na Yàlla yokk leeram. Barka Dembo Ndiaye, Efri Mbay jógee na fi. Ak ñu mel ni ñoom Alhaji Seyd Camara, góor ñu baax ñooñu, ñoom Alhaji Pa Thiam Diouf, ak ñu mel ni ñoom, ñoo xam ne liñ xamoon ci histoire du Sénégambia, moo tax kii, dama ko dee, ki nekk si mission bi, nu mu tuddaatee?
Hasum.
Hasum. Macha Allah, moom xam na history bu baax a baax a baax. Ndaanaan la, borom xam-xam la. Kooku da ngeen ko war di dégg micro toujours, parce que man dama lay jàng si moom yu bare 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 bare.
Moom special interview.
Déglu naa ko, déglu naa ko, si moom laa xamee sax ne bi tubaab bi li nga xam ne moom lañ fayoon Tumaani Bojang bi ñu buggee jënd Banjul, bokk na fay nañ ba fay géwél, géwél bi sax dañ ko daan fay 3 dollar xaw ma. Moom lañ ko daan fay, ñuy fay buur bi 100 dollar weer bu dee bu nekk. You know, ak jabar ji tamit am na lu ñu ko daan jox. You know, ñu moom fi dëkkee fi, li fi nekk nii tubaab bi ñoom ñoo ko fi def, ñun dañ ñëw sof ci. Waaye nag bu ñu ñëwee sof ci, ñun léegi suñu aada ak suñu cosaan war nañ koo bàyyi gannaaw. Il faut ñu colorer ko. Fii laa bàyyi joxe kàddu gi. Dama doon seetaan 2012 in Britain dañ hostoon di Olympics. Biñ ko hosté, si opening bi, li nga xam ne moom lañ fa doon def, performance yooyu leen, ku nekkul British dëgg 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 dëgg, mënuloo koo xam. Aada ak cosaan biirmaa la fa gaa doon display foofu leen. Biñ paree gaa yi génne yëpp, event bi soog a start. So loolu ñoom seen boppa, boo demee Scotland tey, comme barka démba samedi, góor ñi sippa la ñoo sol buñ pilisee. So daf laa woon ne loolu seen aada la, seen cosaan, am na lu moo firi ci ñoom, am na lu moo def ci ñoom suñ ko gisee. Kon ma bàyyi la nga continuer si laaj yi ñu wéy.
Loolu dina am solo. Gambia, wax naa leen, tey ndaanaan laa leen indil, wax naa leen, kii Yàlla ko may, te ku Yàlla may rek nañ ko nangu, suñ ko nangu dañuy soona, te bugguma kenn soona. Nañu taxeeru si Niass, su ko defee, dinaa bëgg a xam sa waajur yi buñ gisee ngay dugga si lu mel ni aada ak cosaan, mbaa gars yi waxul ne déedéet bul dugga si aada, because aada ak cosaan dafa nekk loo xam ne lu garaaw la. Ñeneen yi dañoo wax ne xale bu ndaw yow looy dugga si cosaan, am nañu la mag dugguñ si yooyu noonu, yow nga siy dugga. Ñeneen yi sax dinañ bañ sax ba tuddal la ay tur, di la wax ne ay xale bu sol mbuus yàppi mag nga.
Yàppi mag, waaw, wala nga
ñeneen yi dinañ la wax ne xale bi dafa goog. Ñeneen ñi tamit sax dinañ la ne kii xamul dara, lu ma wax yëpp amul fu mu ko teg, parce que yii ñoo ko mag, ñoo mag papaam, ñoo mag liyam, ñoo mag yëlem. Yow boo doon dugga si yëfi aada ak cosaan di ko wax di ko def, sa waajur yi lan lañ si wax, mbete sa famille lan lañ si wax?
Daf leen surprise ñoom seen bopp. Musuñ ko woon a xam ne lii mu ngi nekkoon ci man. Xam naa lu nekkoon ci man la rek, mu am lu ko ee, ñu mel ni Maasi Ibrahima Dia, waaye Maasi Pa Ousmane Diouf, ñu sob ñii. Ma jóg di gëstu. Parce que gis nga mboolem xam-xam bu am ci kaw suuf rek, nit ñi bind nañ ko, yi nettali nañ ko, narrate nañ ko. So moo tax maa jaaw suñ daan def suñ show boobu leen, dama daan wax ne li nga xam ne bi moo xew 200 at ca gannaaw la xewoon wala lu ko ëppa, su ko xam ne amagul 50 at ñëwee di ko nettali, fekkee mayu ko ko. Nettali wala muy yër ko ci téere yi moom moo ko may.
Dëgg.
Loolu tax yow booy jàng in academics, dañu dee wax ne every piece of information wala loo indi, su fekkee ne du sa wax wala du wax boo xam ne ñëpp xam nañ ko, da nga war a indi citation, da nga war a bring a source, yow foo ko jëlee, nga reference ko. Unfortunately, suñ history, most of Senegambia is oral narration. Li nga xam ne moom lañ jot a bind, li tubaab bi binda, dañ omit parts yu bare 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 ba nga xam ne Di information boo xam ne nit ñi, tubaab bi ñoom seen rôle liñ play rek, loolu lañ bëgg nit ñi xam. So the authentic information li nga xam ne moo daan xew, loolu géwél yi wax naa ne Yàlla daf leen may. Ñoo ko daan capture, suñ ko capture, ñëw di ko nettali, generation di change. Naa la dina am nag along the way some distortions yu ci am, parce que history moom noonu la. Léegi-léeg nga dégg ay different version, waaye boo ko seetee di fundamentals, di basics bu yëpp benn la dee nekk, foundation bi benn la dee nekk. So moo tax boo dee nettali loo xam ne kenn waruma toog di xool fii naan man lu ma fekkee la, parce que xam naa ne war nañoo xam ne fekkewu ma ko. Waaye nag ku bind bàyyi fi mooy daf ne góorgóorlu leen, ngeen def itte, ngeen àgg ci mbind mi, su ko defee ngeen mun koo translatal jamono. Parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun fekkee wuñ jamonoom. Waaye keroog ba muy tàggoo si hajjatul widaa, dafa laajte bés bi ban bés la, dëkk bi ban dëkk la, tey lan la, yëpp ñu wax ko. Mu joxe fa benn xutba boo xam ne, macha Allah, lépp loo xam ne naayoo naa ñëw ci àdduna rek, wax na ko.
You know. Gaa di ko defee ak sa, ak sa, ak sa. Dikkal, demal, demal, demal. Oncle, fu mu nekk nii, macha Allah.
Wax na ko. Bi mu paree, xam nga lu mu ci teg? Daf ne information bi ma fi drop nii tey, li ma fi bàyyi nii tey, ku ko receive, ku ko dégg, xam nga mun ngaa dégg te understand loo, kon yow doo mën a disséminer, doo mën a pass on information. Ku ko dégg, na nga ko nettalil ku ko déggut. Parce que bari na koo xam ne dañ ko nettalil mu dégg, receive information, mu gën ko understand ki nga xam ne foofu la information bi jógee. Xam nga man li ma lay waxal ni tey, mun naa la ko wax, yow mi ko receive nga gën ma ko understand, nga gën koo mun a yaatal. So loolu tax yonent sallallahu alayhi wa sallam si foofu nag, borom xam-xam yi bari wax nañ ne mun nañoo jëlee ne pour this media liggéey bi ngeen a def nii, pour jàllale ay xibaar, ay information, mun nañoo base loolu foofu. Donc yonent bi daf ne jàllale leen xibaar yi, joxe leen information bi. And information boo xam ne dañ ko war a joxe mooy information boo xam ne is available. Su fekkee ne information bi is available, ñi ko fekkee woon at the time, ñooñu war nañ koo mën a jël, transfer ko to others ak si ñun tey jii. Parce que yonent bi ba mu fi jógee ba léegi ay junne at la, du dëgg? Waaye li nga xam ne waxoon na ko wala jëfoon na ko wala alxuraan di wàccee si moom, mu bàyyi ko fi, su ko defee ñi ko jàng di ko waxal ñi ko jàngut. Loolu moo tax xam-xam gestu ko mu am njëriñ. Parce que mun nga ko, am na ñoo xam ne dañoo indi ay interpretation yoo xam ne is wrong. Moo tax sooy def analysis, nga war a indi different interpretation of different issues, you know. Léegi-léegi sax yow mun ngaa ñàkk a indi yow sa own position, waaye sooy déglu koo xam ne borom xam-xam boo xam ne am na xam-xam ba pare naw nga xam-xamam, ba pare nga di ko roy, kon yow roykat bi yow, sa baat gudd na. So this affaire yi aada ak cosaan, history, suma waajur yi ñoom seen bopp sax mun naa ne daanaka fekkee wuñ ko, ba pare xamuñ ko woon ci man because jàngaluñ ma ko. Waaye suma passion la, suma bugga bugga la, ma topp ci ne xaaral ma gëstu di leen sax xamaguma dara. Su dee xam-xam bi ni baaraam bi la toll, cati wee bi sax àggaguma ko.
Gars yi waxuñ la dangaa goog?
Waaw, ah kay, loolu moom foog kuy def, foog ñu wax la ne da nga goog. Waaye Yàlla daf ma dee may boo xam ne man dama am noppi dégg, maanaam su ma déggee dara duy gaaw a rëcca. Te mun naa ko communicate in another way boo xam ne dafa gën a leer si noppa, gën a neex a understand dan man ni ma ko déggee. Loolu tax yonente wax ne bari na ku dégg, mu gën a dégg ki nga xam ne moom moo ko dégtal. Loolu tax ku mel ni Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu taala anhu, every step, même bi moo dem Makka in 1936, 1937, first hajam bi, 1936 la set out in December. Waaw, moom mu perform aji 1937. Ba moo génn si kër gi ba aj Makka ba dellu si waat, daf ko binda. Xam nga kooku bugga na si moom own jëfam, jàngale na si lu bare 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 bare. Boobu fu mu nekk nii, kon boobu fekkee ne bëgg ngaa jàngal léegi ponki haj, dama nga seeti téere boobu rek, Rihla Hijaaz rek, dina la fa jàngal ponki haj yëpp, parce que li mu perform si haj yëpp bind na ko fa. Ñi nuyu fi mu, bi mu jógee Kaolack, wàcce Dakar, wàcce Gambia, proceed dem dëkk bu mu nekk, bu mu dem rek wax na ko. So ñu ngi si jublu woon pour jamono bi tey ñëw di ko nettali ndax ñu jàngee ko. Moo tax yow li nga def fii sax, sa life in Gambian Talent ak before Gambian Talent, yow war ngaa door di ko document pour generation yet unborn, pour su ñëwee ñu jàng si jaar-jaari Fat Samba. Loolu moo tax nit ñi di indi histoire yi nga xam ne passé woon na démba, di ko jàngale, ndax bés a ngi ñëw di nga ko soxla si. Maanaam si nettali benn xisa bu ndaw rek. Dafa am ci xare bii nii la Xandax, mooy di trench miñ gasu woon. Parce que jullit yi expectuñ woon ne woo dina am. Ndekete Xuraysi ak yahud yi def nañ coalition Dem toog waxtaan seen biir ne dañoo dem rek attaque yonent bi Medinatul Munawwara. Ba yonent bi jotee information ne yahud yaa ngi ko surround, fu mu nekk ne ñu ko encircle, xamatut nu ñoo jaar. Mu ne lii day pexe la boo xam ne ñun fooguñ, yaakaare wuñ ko woon. Dafa gestu ci ki nga xam ne moo gën a mag, gën a fekkee démba, Salman mu Faris. Salman Faris la jógee woon, ñuule la woon, mooy mu laaj ko yow, mu ne ko yow mi mag te yàgg a fekkee xew-xew démba. Déglu wax ji de, the key word here mooy yow mi mag te yàgg a fekkee xew-xew démba. Kon always mën nañoo sukkandiku ci xew-xew yi démba pour jàng ay dama-dama. Su ñuy xewaan, naka ngeen daan def? Then the experience comes in, not an expert. Fii Salman dafa come in as an experienced person pour share experience am si li nga xam ne moo daan xew. Mu ne ko yi bu xewaan noonu bu la attaagaan te fekk mu ngi la fekk in a mode boo xam ne amuloo defense, you know, defenseless mode. Ni ñu daan def mooy dañ daan gas bi trench, because jamono boobu li ñu daan xeexee mooy ay fas, te fas dafa am, mun naa tëb, waaye suñ gasee xandax mi nga xam ne su gaa yi tëbee balaa fas bi di setul fekk ñu jëflante ñu ennemi bi. Mu joxe ko, mu nekk a brilliant advice. Gaa yi commencé gas xandax mi, noonu lañ defee ba taxuñoo jóg, waarewuñ ba. Waaye li ma bëgg a wone rek mooy ne dañ sukkandiku ci experience, sukkandiku ci démba pour def a task boo xam ne moo tax gaa yi am ndam bi nga xam ne am nañ ko ci xare xandax kooku leen. Kon nga xam ne xam-xami démba dafa am solo. Ku ko amee, bu set rek nañ dem di ko fa jéem a lijjanti, di ko taataan, parce que nañ dem, histoire always dafa recycle, dafa repeat boppam. Su repeataatee boppam nag, ñu seet nag naka lañ fajee woon bi xewoon 100 years ago. Even du ñàkk su ko mag mu ko fekkee woon amee sax, xëy na am na koo xam ne ki ko fekkee nettaleel nañ ko. Ma wax la xam-xam bi ci gën a wér bés ni ki tey.
Mooy?
Xam-xam bi ci gën a wér du boo yër si téere yi de. Mooy yow bi nga fekkee. Li nga fekkee, witness ko, xam-xam boobu mooy bi gën a wér ci xam-xam bi. Bi ñaar bi ko topp mooy loo xam ne ki ko dunda moo la ko wax yow. Ñetteel bi, li nga yër, liñ bind si téere yi mu soog a ñëw. Kon bul foog ne nga am real life experience, loolu du xam-xam. Bés ngay ñëw di nga ko soxla ji. So moo tax déggoon naa Youssou Ndour ba moo taxaw élection. Gaa yi ne ko yow jànguloo, mu ne leen amuma this academic knowledge bi nit ñi dee foog ne ñooñu rek ñoo mën a doxal réew. Waaye xam naa, am naa xam-xami àddina, te àddina mooy téere bu mag bi, mooy gën a yaatu.
Dëgg.
Bër bu set rek am na xew-xewi jamono yi si xew. Suma doom bi dama ko ne ko ñun suñ time internet amutoon, mu ne ma, "Dad, how were you managing?"
I know.
Pour ñoom daf leen a jaaxal jamono boo xam ne internet amul.
Dëgg.
Kon this information yi ñoom ñoo am ni nga xam ne ci seen fingertips la nekk. Dafa yombaa ñoom. Kon ñun naka lañ daan def ko? Di nga imagine this filing, old filing system boo xam ne da ngaa jël ay filing, filing, file ci bare bari teg ko. Yooyu yëpp léegi génn na. Ay xalaat ñooy ñëw, waaw, lii su ma ko defee nii, waaye da nga sukkandiku ci xam-xami démba pour ëlbate ko mu nekk xam-xam bu ees tey. Amul kenn ku fi indi xam-xam loo xam ne lu ees la. Da nga defaraat rek pour sukkandiku ci xam-xami démba rek. Moo tax démba mu am solo, ñu ko jàng, di ko jàngale, di ko xamal suñ nit ñi. Moo tax boo demee si yenn level yi, dañuy wax ne lii démba nii la meloon, waaye gis nga tey naka lañ ko suppale. So boo xamul that historic knowledge, in everything you do, amul an historical background, yow doo mën a xam the way forward, yow naa nga ko defee. So moo tax xam-xam bi nga fekkee ak bi ñu la nettali ak bi nga yër, bi ci gën a wér mooy bi nga fekkee. Waaw, loolu moo am solo. Moo tax ñu sukkandiku ci saxaaba yi, si seen hadis yi nga xam ne seen jaar-jaar ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, because ñoom dañu fekkee. Ki nga xam ne nag maa fekkee, ki fekkee waru ko diŋat. Faat Samba. So xaw ma ndax tontu naa sa laaj bi, waaye lii la am pour.
Tontu nga ko bu baax a baax a baax. Comme rek ni leen ko waxee, su ndaw jógee di def lu bari, ñu ne ndax kooku noonu nag, maanaam dafa gëm magu ak nu ni mel. Yooyu yëpp dañ koy dégg, waaye gëm sa bopp rek a am solo. Bu boobaa nag, ma laaj la, ndax amuloo benn regret loo nekk di def?
Yàlla xam ne yàqaluma dara, parce que jamono léegi dafa dox ba nga xam ne gëstu dafa yomb. Internet baa ngi fi, YouTube yaa ngi fi, te am na ay nit ñoo xam ne naw nga, óolu nga seen xam-xam. Comme ni ma la ko waxee rek, gars yi bind nañ bàyyi fi, wax nañ nit ñi dégg. Kon fu mu nekk nii kenn amatut difin ne dafa war a réer, dafa war a pour remain ignorant. Xam-xam mu ngi all over the place. Dafa des ak yow sa gëstu fi mu la yóbbu. So amuma dara dara loo xam ne rëccu naa ko si, wax dëgg ne Yàlla, parce que am na, gis naa ne am na ñu ko soxla. Man dama ko doon def rek pour suma own mbiri boppa. Ndax gis naa ne am na ñu ko soxla.
Su ko defee ma share ko ñoom rek, bokk ko ñoom, di la sa xam-xam bi yaatuwut comme ni ma la ko waxee. Xam-xam bi réyut comme ni ma la ko waxee. Waaye loo mënut léppam warut a tax nga bàyyi léppam. Fokk ñu góorgóorlu rek ba commencé, su ko defee dina am fu mu ñu àggale. Parce que dëgg-dëgg waruñoo, Ibrahima Diawo suma xarit bi dama dee dégg mu ne garab gi nga xam ne maam daf ko jëmbatoon démb, maam bàyyi suuxat ko ba mu sax, ñun waruñ ko bàyyi mu dee. Loolu rek moo ñu tax a jóg, parce que gis nañ ne di space si wàllu fànn wi is empty. Dañ jaw ne géwél lañ ko xamee woon sax mu di ko def, man nekkuma géwél far. Waaye comme li ma wax si askan ñee ñu laa bokk te yëpp benn la. The space is kind of empty. Ma gis ne man tam am naa si passion, may def jéego. Mënuma la wax ne nag maami kii, maami kii, comme ni ko géwél di defee, waaye histoire ba làqu mun naa gestu, su ko defee ma jàng ko. Comme su ma déggee ñu ne Youssou Ndour sam Siré Kumba Lawbe moo fetaloon bal ba ca Lukuk, ma gestu lan moo indi woon histoire boobu leen, ma xamale ko. Ma dégg ñu ne Fat Samba Njarka mi ci ñaani, xaw ma naka naka, lan moo indi ñaani, lu indi loolu. Waaw, loolu laa dee ut pour su ko defee ma xam ko, ku ko soxla ma xamal ko ko. Waaye di wax maam di way sa maam, di way sa maam boobu moom ittelu ma. Comme li xewoon ca nanj gi ca Kañmoor, bi nga xamee ne Bar Saalum Kumba Ndaama, ba mu faloo, attaque na sëriñ sa, dal di leen rey. Ba mu leen reyee, mag ña toog waxtaan, dal di fal Tafsir Maba Jaxu, you know, mu nekk jiite tunda woowu leen ci wàllu islam ak ci wàllu xare. Lu indi woon histoire yooyu leen, yooyu moo ma dee itteel pour may ko mun a share ak nit ñi. Su ko defee ñu ko waxtaanee ba pare, may see dem di si gestu tamit, gestu bu yaatoo yaatu. Wax dëgg ne Yàlla, léegi-léeg dama dee am nag all the resources yu ma soxla, waaye aw ma dara dara loo xam ne dëgg dëgg rëccu naa ko ci. Te Yàlla dimbale na ma, wax dëgg ne Yàlla, du góorgóorlu du dara, may na ma làmmiñ boo xam ne foog naa ne, yaakaar naa ne fasaana tuuti.
Dañ la si dee fay na duñ la dee fay? Wax ma rek, duma ko wax kenn.
Kenn musuma see fay.
Duñ la jox dara?
Kenn musuma see fay.
Soo demee toog explain aada ak cosaan, explain everything.
Mun naa la ko waatal, musuma see receive benn pii. Parce que
yaa dee bañ ndax gars yi ñoo la du jox?
Utuma ko ci sax, wax dëgg ne Yàlla.
Duñ la Sometimes nga dem seeti sëriñ bi, mu ñaanal la, you know, nga ne ko am sëriñ.
Non. Addiya nga, waaw, waaw, waaw. Foofu yi ma dee dem yi day, programme yi ma dee dem yëpp, ñi ma fa dee oo yëpp, du ma leen dee séntuwuma sax ne dañ ma war a fay. Xam nga lu ma def loo xam ne séntuwuma ci fay. Fooguma ne tamit, you know, li ma joxe jar na sax fay. Value ma ko daal, pour def ma monetary value ci, waaw, xaalis am, xaalis ni ma ko buggee. Bala fee jógee dinaa la woyal ñoo xam waaye nag.
Yéen waa Angleterre, bu leen yóbbu suma oncle nag, mu leen a jox xalaat yu baax a baax yu pare fayu leen ko. Soo leen ko fay, may manager, bés ni ki tey may sa manager, pare.
Waaw, jëpp employé naa la.
Jeex na.
Jël naa la. Loo am, loo am ñu
may manager, yéen ku ko soxla, jaar leen si man, su ko defee ngeen mun koo am. Ba léegi rek, ma bëggoon a xam sa diggante Ibrahima Jawo. Xam nañ ne nag yaay mag ji, waaye bëggoon nañoo xam seen relationship, because gis nañ ne am ngeen relationship bu smooth on Facebook, xaw ma ndax noonu la fa demee. Ba pare tamit bëgg nañoo xam ndax Gambia ngeen xamante, ndax Angleterre ngeen xamante.
Good question. Ibrahima Jawo, xam naa su ma bëggee wax ci moom, programme bi fii laa em. Ibrahima Jawo, maa moom Gambie boobu mu ngaa dem school. Gis nga Yeete Theatre Troupe bi nga gis ni, ki nga xam ne fu mu commencé mooy Youth Front Against Drugs and Alcohol.
Sa diggante Ibrahima Jawo.
Waaw, Youth Front, Sol Sila moom moo ko organisé woon fii. Indi ndaw yi yëpp, wax dëgg ne Yàlla, xam nga ndax lu tax kuréel yu mel nii mënatut a am. Billahi wal kitaabi. Dafa amoon solo, benn am solo boo xam ne doo tala dem backway, doo tala sangu ji géej, doo tala sàcc, anti crime ni konte sax du juddu. Kuréel yu mel ni Youth Front suñu amoon fii, amaatoon fii. Billahi wal kitaabi, anti crime du juddu. Parce que di fa jàng, man xamoo naka la ñoo fi liggéey ball, volleyball. Kuréel gi Youth Front, foofu laa jàngee volleyball. Ba awma ci kenn xamu, awma ci tur de, waaye at least I know how to play the game. Di gërëm ku ñuy wax Kaasa Taal, Keba Moussa, mooy magi Almami Taal UDP. Maa ñoom Almami Taal ñoo bokkoon benn team di play volleyball.
Dëgg.
So amoon na theatre troupe si Youth Front googu leen. Ñoom Jaawo nag ñu amee woon wàllu théâtre googu. Ki nga Ousmane Silla, Honorable Ousmane Silla, ko bu ko gis ni borom xam-xam bu mag la ci wàllu drama. Waaw, waaw. Ak doomi ndeyam ba Amadou Silla, Amadou is my childhood best friend. Ñooy ànd ba léegi su ma ñëwee fii. Amadou, théâtre boo seetaan si théâtre Gambie, su ko bindut loxoom a ngi ci. Mun naa toog léegi-léegi fu mu toog 1 minute bind fi théâtre. Nga play ko mu toj. Xamal tax borom TV yi mënuñ koo jël mu bind leen ay series comme ñu mel ni ay Wiri Wiri, ay naka lañ ci betteel yu mel noonu. Billaahi, suñ ko jëloon jox ko lim soxla yëpp, mu bindal leen series yu daaxa yooyu leen, defal leen casting, utal leen ay nit. Su ko defee nga am programme si télé bi. Nañ investi yu mel noonu, dina wane art. So Amadou Sylla moomu, moom suñ team bi la nekkoon as a volleyball player, but Yàlla may ko skill boo xam ne mun naa ne, xam nga, dañ wax ne ñu ne some leaders are born, charismatic leaders are born. Trait theorist la ñu wax ne yenn leaders yi dañ ko dee judduwaale, du saa gën a lu ñu la jàngal. Loolu trait theorist in leadership, ñoom loolu lañ believe. Am na ñoo xam ne dañu ne leadership loo xam ne da nga ko mën a jàngala as time goes on. But Amadou, Yàlla daf ko may skill boo xam ne Yàllaa ko ko may, parce que yëguma fu mu ko jàngee. So turu loolu nag, Jaawo moo dem school, ñu gis skill am, orating skills, is very articulate, indi ko si théâtre bi, te théâtre bi ak basket beeg, volley beeg, lu nekk la amoon foofu leen. Du ñëpp dañ daan interact. So su ma xamante Jaawo foofu la dooree. Ma gis ko mu nekk boobu Alassane Dia la woon sax balaa Jaawo di ñëw. Alassane Dia nekkoon Amérique, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ku fasa, ku am xorom, ku mun a wax ndeysaan. Yal na Yàlla yokk leeram, Yàlla oyofal suuf si kawam Dia. So noonu laa xamante Jaawo, ñu dem Angleterre nag, loolu gën a yokku. For ñu ñëw boole nag si ay plateforme, parce que fi ñu waxee plateforme boo xam ne dañ fa wax affaire yi Gambie rek ak aada ak cosaan rek, ñëpp man ak Jaawo la xel dee daj. Di leen nag Jaawo moom ma ëpp xam-xam nag ci fànn boobu, ci wàllu history. Ci wàllu written history, moom moo ma ci ëpp. Man xëy na oral bi laa dee gën a gëstu. So da nga gis ne suñ complementarity dafa, dañ dee complémentante ñu ñaar si programme bi. Moo tax suñ fa toogee dañ dee cover lu bare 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 ci fànn yooyu leen. Ba pare moom tam mu nekk gëstukat, ba pare nekk koo xam ne xale la boo xam ne ku nekk la jox cër, dafa mën a jox mag cër. Te borom xam-xam la, xam-xami nasaraan ak xam-xami aada, xam-xami cosaan, foo ko si oo rek dina la uyu si. Ba pare man daf ma jox benn façon respect boo xam ne xaw ma sax ndax man deserve naa ko, wóor na Yàlla. Mu nekk xale boo xam ne li Olof yi di wax ne guy gu daar la, ci la xale yi di jàngee éeg. Guy gu daar mooy guy goo xam ne dañ fa fekk mu tëdd ci suuf. Xam nga dafa neex a éeg. Sooy jàng éeg, foofu la xale yi day jàngee. Comme Gambian Talent, guy gu daar gi laa ko tuddee moom itamit. Waaw, fii ñoom ñoo jàngal xale yi métier mu sell mi nii di métier mu tas xibaar ak métier mu vidéographie ak lu aju si yu bëree bëri. Gambian Talent, da ngeen bokk ay, ma wax leen loo xam ne xamu leen ko. Da ngeen foog ne ay def vidéo nii, Pa Ousmane Diouf dem di share ay lifin, coow li jóg. Non, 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 there is more to it than li ngeen a gis ci surface bi. Macha Allah, dama ko daan ŋàñña man ci suma bopp, dinaa ko confess tey ci yenn façon yi doxalin yi. Waaye bi ma ñëwee fii tey si place bi, gis naa fi loo xam ne dëgg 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 liggéey dëkk moo ko indi, te dafa nit alal pour continuer di def lii. Wax dëgg, ñoom ñu mel ni yéen ak ñoom Pa Ousmane dañ fi war a yàgg, parce que yonente mu ne ku gën a am njëriñ ci jaami Yàlla yi rek, kooku mooy ki fi dee gën a yàgg, boo ko seetloo. Moo tax ñoom Pa Ousmane ak ñu mel ni ñoom, media house yi, yéen ñëpp mën nañoo bokk ndey, bokk baay, ànd liggéey, liggéey boo xam ne liggéey bu rafet la. Ku nekk rek am foo mu ne rek nga jàppee foofu. Pa Ousmane ci promote talents ak tas xibaar mun na ko lool, mu jàppee fa. Fatu Network mun naa wax wàllu politics ak wàllu yeneen ak yeneen, mu continuer foofu. Elite Media, Fatoumatta Coker suma jigéen bi, ñu ngi ko ndokkal beneen yoon. Nga xam ne démb def na launching bu rëy. Moom tamit am na fu mu ne ci wàllu societal issues, social issues yi nii nga xam ne di xew di affect society, mu ñëw toog si def si ay waxtaan, indi si ay solution yu baax. Buñ jël space bi rek def ko waxtaan boo xam ne dina dafa create acrimony su suñ diggante, ku nekk ay mer, bég dafa war a am. Entertainment loolu dafa baax. Ñu ne doomu aadama am na 43 sidit yoo xam ne yu nekk sa kanam, li ko mën a recci rek mooy ngay créer happy, mbégte. Te kuréel bu nekk ak la leen di bégal. Ama man xëy na man su ma demee ci géewi sikar, foofu la suma mbégte nekkee. Kii bu demee Wally, foofu la mbégteem nekk. But at least am na some between the 24 hours, am na loo xam ne daal rëcc na 13 sidit yooyu yoo xam ne du tax nga foo fekk koo xam ne dafa ras di mer tuuti. Soo ko seetee, su amee 20 years, su amee 20 years, soo ko gisee da nga foog ne 40 la am. Ndax du ree, du kontaan, du bég. Kon yéen li ngeen a def ni dëgg-dëgg, sant ak ngërëm ñeel na leen. Yal na Yàlla dëgëral liggéey bi. Ma bàyyi la nga duggaat ci beneen laaj.
Amiin yaa rabbi, yal na Yàlla nangu ñaan. Mu nekk li nga xam ne nag man daf may neex, ñu ne wax si mbaax yi jàmbur wàññiwut si sa mbaax dara. Suñu toogee ak moom muy gërëm li nga xam ne nag mooy liggéey bu rafet bu ñuy def. Man damaa ne yëpp moom la. Mënoon na moo toog ne maa ngi Angleterre, ñoom ñu ngi Gambia, aw ma seeni time, aw ma seeni Interest, bàyyi leen ñuy def lu leen neex, ay ndaw leen, setuñ loxo, waaye saay bu nekk rek mu ngi gestu, mu ngi xool lu ñuy def. Mag yu mel ni moom, moom lañ soxla si suñu dëkka. Yal na sa jaama yàgga, Ibrahima Niass. Su ko defee ñu toog ba nga nekk paa bu màgg te màgg te màgg. Ma laa ñëw di la fekk nag si sa place.
Di ma gis.
Interview by force.
By force.
Waaw, su ko defee rek, dinañ dugg si yeneen i dema yoo xam ne mooy, gis nañ la ngay yëngu si wàllu media lu bari bari. Da nga yàgg a def media biir Gambia, maanaam di doon liggéey si ay radio, di liggéey si ay télé, ndax bi nga tukkee rek nga nekk si nu ni mel?
Non, musuma liggéey si media. Li xew mooy suñ amaan gàmmu programme yi wala conférence yi, xam nga dama ñeme microphone.
Sa xarit.
Waaw, ma xarit la. So dañ maa jox may def comme like hosting MC yooyu, you know, di séddale parole yi, léegi-léeg ma dugalaale si ci xabal si su ma yeneen. So gars yi miin ko nag, miin nañ xam ne jàpp ne xëy na suma orating skills xëy na toll na foo xam ne daal mun naa wax ci media. So media bi ma njëkk a wax si TV in Gambia mooy Interface Gambia on Ben TV. Balaa mu Interface sax, Waaka Jaay moo doon organise show bu ñuy wax Talk Senegambia. Léegi-léegi su dajee ñun si mbedda yi, seen micro, laaj ñu one or two question, you know, ñu wax. After nag, Interface Gambia ba mu juddoo, ki nga xam ne moom mooy borom Interface, Sheriff Dai, you know, xam ne gis ne xëy na war naa ñoo mën a jox askan wi dara, mu créé ma benn programme bu ñuy wax Diine ji ak Penc mi. Maanaam li nga xam ne mu ngay xew ci penc mi, naka la ko diine gisee. Ñun dañoo provoque waxtaan bi rek, indi ay borom xam-xam. Su ko defee, comme ni nga def ni rek, laaj leen question ne penc mi day, comme lii xew si political space bi jamono bi ñu nekk nii, yooyu sax war nga ma see mën a laaj, ma wax ci suma xalaat ma ni tamit. So loolu moo indi na ma nekk Interface nag. Suma first show bi ma njëkk a def mooy dama invite magi London yi nga xam ne ñoo ŋànk diine ji. You know, ñu waxtaan lan moo war a tax ku nekk nga am fii sa kuréeli bopp, mënuñoo nekk benn. Mu nekkoon waxtaan bu am solo, boo ko saajee YouTube sax di nga ko fa gis. So si noonu laa starté, kenn fayut ma. Wax naa la ko, suma baat media laay waxee. Kenn musut ma fay ne ma amal naa la lu weer nii. Xanaa léegi-léeg nga dem ñu jox la paas wala ñu dara ñëw ñu ne la am nangam ji, loolu la, waaye ne saxalal nañ ma fay, loolu amut. Bi Fatu Network juddoo, Fatou Camara ndeysaan, ku baax la. Ñoo wax ak man, mu ne waaye pare ma woon daal that much ready. So pour ñu ñëw def show pour di waxtaan ak askan wi di gindi, because Fatu Network time boobu ñëpp a ngi ko jox boppam. Mama Linguère Sarr, ndeysaan, moom ku ma bugga la, bu yàgga waxtaan ak man, Mama Linguère, maa ngi ko sant di ko gërëm. Fatou ba mu traayee mu boole ma Babou Diop mi nekk fii nii diaspora, time boobu mu ngi fa. Pour Babou créer ma benn lifin boo xam ne nañ mën a def show. Waaye jëluma si woon itte bi ko dama miin di liggéey Jaawo. So bi ma ko waxee Jaawo, Jaawo ne ma dafa am beneen radio bu ko njëkk a approve, ñoo rajo Askan bi xaw ma. Te moom jox naa leen kàddu, fekk time boobu maa ngi Gambia. So te man wax naa leen ne sax yow man yow laa doon xaar, su ma ñëwee rek ñu start. Ma ne ko, ah, comme que ñun jox nga leen kàddu te man maa yow wax nga, kon xaaral ma fekk si la foofu. Far boobu demul nag, noonu lañ far na Mama Linguère every time mu bugg a ma invite. Tey mun ngaa ñëw wax si nag. Ma ne ko, Mama, man aw ma xam-xam, aw ma topic bu ma war a wax. Forcé na ma ba sonal, time moo def soore, mu ne ma, ok, bii dama laa boole yaa Aji Kumba nga ñëw ñu waxtaan. Yow li nga wax, wax man si téléphone bi sax, boo ko waxee si rajo bi nit ñi dégg ko, mun nañ see jëriñoo. Ma ne ko, Mama, mu ne ma, ok, mu am benn time la International Year of the Women, foog nga Women's Day. Bi ñu celebrate March, in March.
Yeah, Women's Day.
Waaw, ñu def ko nag, Jaawo ñëw dugga. Gars yi ko ma ne ma sa waajaa ngi si biir de, doo ñëw, man tam ma dugga, ndekete ñun toj nañ rajo bi te yëguñ ko. Rek foofu lañ décidé nag léegi nag Mama Linguère sax ne liñ def fii tey man ak Jaawo si affaire yi International Women's Day bi, dañoo war a continuer nag di am programme ci Fatu Network every Thursday, ñu tuddee ko Waxtaani Démb ak Tey. Foofu daal Interface Gambia nekk naa fa daan wax, waaye boobu man dama daan kind of present, waaye bi nag ay waxtaan la. Di invite callers yi di ñëw, àdduna yëpp di ko déglu, ñuy discuss topic yoo xam ne kenn mësu ko woon a wax nañ ci Samba Soxo, affaire yi lël yii nii xew nii, wax nañ ci bari na, wax nañ ci affaire yi muur sax. Ñu bari dañoo gis am na yu bari wala yu ñu si muur yoo xam ne ñu bari xamuñ ko. Yooyu yëpp waxtaanee nañ ko man ak Jaawo ak issues yu bari bari yëpp yi mu ngi si SoundCloud bi, mu ngi si YouTube bi. Te Fatou Camara nekk koo xam ne ku neex a liggéeyal la moom itamit. Ndax Fatu Network, doo fa nekk di liggéey bi Fatou ne la defar lii, bul def lii, lu tax defuloo lii, lu tax nga bàyyi lii, déedéet.
Moo la laa bàyyi sa oh la nga def lu la neex, wax fa lu la neex, bu la neexee nga advertise fa sax, du la mus a wax ne bul def, du dee censor kenn daal ci gàttal daal. Moom noonu la ko Yàlla bindee. Moo tax so many things daf day happen si radio bi sax wala si plateforme bi sax, nit ñi di ko attaque te fekk du dee nekk sax si moom, waaye moom la nit ñi di attaque. Moom noonu la ko Yàlla bindee, du dee censor kenn. Musu ñoo wax ne ah, li ngeen wax tey day tey ëpp na. Te ñun tam dañ dee meesu lu ñu wax. Mama Linguère Sarr tamit même chose. Suñ paree bañ first day show bañ njëkk a def, nit ñi viewers yi listeners dafa bari ba Fatou def ne léegi wax leen ñaata ngeen di bëgg ma leen di fay, man ak Jaaw. Ne ko noonu doo ñu fay. Media lay waxee, Fatou Camara mu ma dégg. Démb rek ñoo nekkoon together. Ñu ne ko ñun doo ñu fay, ñun dañ feel ne su fekkee ne lii lu nekk ci ñun la te gis ne askan wi soxla nañ ko, ne leen ko jox rek, because kenn ku nekk si ñun mu ngi liggéey beneen liggéey bu uteeg lii. Alxames bu ñëw ñu def ko fa. Foofu daal la suma liggéey ci wàllu media ñëwee. Man daal si gàttal daal ma tënkal la ko mooy du xam-xam du dara, bari wax la rek. Waaw, bari wax daal moo ma yóbbu ci micro ak ñeme microphone. Loolu rek la, du xam-xam.
Mi ne microphone mooy xaritam, kon nag mooy suñu xarit, loolu la ñuy wax, moom moo ñu inspire si li nga xam ne moom la ñuy def. Right now, ñu dugg si li nga xam ne mooy Samba Soxo. Mën nga woy Samba Soxo?
Ak ma ko mun.
Nañ dem.
Allahu akbar.
Nañ dem.
Baat bi moo neexut rek.
Di ko nañ dem, man noonu laa ko bëggee, baat bi su neexee danga fee Nañ dem si Samba Soxo.
Baat bi neexut waaye Waaye Samba Soxo, bala maa dugg si Samba Soxo sax, di la wax ne comme ñun waxoon naa la ne bi ñoo set up suñ society si jamono maam yi amuñ woon school. So il faut ñu créer suñ bopp ay avenues yoo xam ne foofu la ñu mën a taabee xam-xam, mun koo jàngale suñu doom yi. So ci loolu nag gars yi dañ ko daan suñ jógee mbaar. Xam nga léegi ko guddi ga mbaar, lifin naka médecine advance na advance ba one week sax julli bi wér na. Waaye dañ fa la nekk ay 3 weer throughout the rainy season, nawet bi bu mu am, te tënk xale yi ci mbaar mi, mag ñi dem ca tool ya. Su ko defee ñu jàngal ma def ci ma xale yooyu leen ay xam-xam, ay valeur, ay values. Ñooñu soo bu ñu ko defee nag dañoo jël njulli yi, boole leen ak ay selbe. Gox boobu yëpp, tund bi yëpp na lañ daan xarafal ñëpp, xale yu ndaw yi ñu fa dem bi am 6 at, 7 at. Comme waxtu bi tubaab bi tànn ne soo ko amee war ngaa dugal school, waxtu boobu tam lañ daan jël dugal xale yi mbaar, jàngal leen àdduna ne suñ fi nekkee nañ fi war a nekkee. Moo tax woyi mbaar yi nga dégg yëpp dafa am lu moo firi. Bés bi ñu leen demee yóbbu leen, jubale leen penku, noonu la ko mag ñi daan waxee, wala teg leen ci génna ni, wala lu waxi mag la, ma use words yi pour nit ñi xam ko. Bu kerek bés boobu leen si la ñoo gëj a gis seen yaay, si la ñoo gëj a gis seen papa, si la ñoo gëj a gis seen lifin. Ki ña la boole si jigéen ko wala ñoo xam ne ba ñu lekket mooy ki nga xam ne mooy duggi añi njulli yi, moom moo ko togg, moom moo ko yóbbu ba certain place mu teg ko fa, góor ñi dem jëli ko. First day boo duggee ba bañ la baaral ba 3 fan, dañ laa dénk nag mbaar mi. Dañ laa dénk, dénk gi li ñu ko dénk sax dañ ko wëy. Moom nga dégg ñuy wëy: nañ leen ngaari ngaañaan ngaari ngañ nguri nungu rek, nañ leen ngaari ngaañaan ngaari ngañ nguri, ngaari njule selbe ngaari ngañ nguri nungu rek, bu la Yàlla génne ngaari ngañ nguri, saa cati ndañ le ngaari ngañ nguri, nag ma ko dencal góoro ngaari ngañ nguri, moom daan na indi coow ngaari ngañ nguri, te coow la coowil buur la. Ngaari ñu ngi laa wol ne ba demee ba dugga mbaar ba génn nekk góor, loo moomut ba ko fa. Problème yi daanu si kaw xale yu jigéen yi nga dégg nii yëpp, woy boobu adresse na ko. Su fekkee ne ñi ngi ko doon woyal dégg nañ ko. Parce que bëgguma ko wax ci media, mu ngi la naan lii nga xam ne defaral nañ la ko tey, soppi na la, dina am jamono boo xam ne di nga nekk góor gu mat góor nag. Léegi santuñ la pour nga dox di daanu si kaw jigéen ñi, ndax dina indi coow. Coow li mun naa dem bi àgg kër buur, te coow yi kër buur du tuuti. Noonu lañ daan door di leen yar, ñuy leen a nettalil naan Sire Manding, Layti Mbasar, tudd ay yenn names yoo xam ne ci suñ tur yi ñu xam lañ, naka lañ defee ba dajee ba sëy, biñ sëyee naka lañ nekkee ba jur fa doom, ba yar doom ji, ba doom ji war a dugg néegi góor, ñu dem yóbbu ko, dugal ko néegi góor, you know, yar ko fa, jox ko ay valeurs yi nga xam ne dëgg-dëgg moom lañ séntu ci góor, ndax mu génn nag mun a taxaw moom defar àddina. Kon Samba Soxo mooy bés bi nga xam ne nag mun nañu wax ne su dee dem nga college wala university, graduation ceremony, nga xam ne nag si lañ leen a jox seen certificate ne leen léegi mun ngeen góor, génn nga. Niñ ko daan defee ci cosaan, léegi defatuñ ko. Ca gannaaw dëkk ba lañ daan dem taal matta. Suñ taalee matta, Géwél yi ñëw dal di tëgg. Su ko defee woykat yi, selbe yi ñu mënoon a woy ñëw woy. Ñu bari suñ duggee dañoo liñ dee njëkkee, liñ dee mujjee, loolu lañ dee njëkkee. De, sorry, sorry, liñ dee njëkkee si woy, da nga soo duggee da ngaa nuyoo. Moom moo tax nga dégg kasakkat bi ku si dugg di nga dégg mu naan: "Salamaali jam ñale, salamaali jam ñale, salamaali jam ñale, salamaali salam njaay." Gaa yi awu ko, you know, ñu tëgga, you know, njuli déglu, woy wi neex, macha Allah. Jigéen ñi si la ñoo am access nag keroog nag pour gis nag njuli yi nga xam ne ñoom ñoo leen dugaloon néegi góor nag. Su fekkee ne koo xam ne bokkut ci community bi ñëw na, bugg naa contribute si mbaar mi, si kasak bi, moom du woy salaamaaleykum, moom dafa dugg: "Gan wàlli naa, suma yaayo boyo, gan wàlli naa, yaayo, gan wàlli naa, suma yaayo boyo." Ñu bari nu nga dégg ñuy duggee ci kasak mbaar. Ay kay naani mbaaroo jën, yaari ya tak na mbaa tak, yooyu yëpp dafa am lu muy firi.
Nen dem.
Loolu duma ko mën a, ndax naa ko war a firi si media, waaye parce que comme que léegi jamono dox na ba nga léegi kenn subatut mbaar, parce que ñu ngi wax lu ñu neex, mën nañ koo wax rek. Yaa ngi dégg? Yooyu yëpp ay waxi parce que li ñu laa jàngal Fa Samba mooy, xam nga liñ toog fii di interview, yaa ngi communiquer rek ki nga xam ne moom moo ñëw filmer, du dëgg? Waaye ñetta xamuñ. Loolu la ñu doon jàngal, communication nekk mun naa communiquer te yow te nekku ne dama war a génnee kàddu. Moo tax even netaal sax, photographe sax dafa communiquer te yow, dafa am lu moo wax. That's picture, netaal bi la ngeen temba fële. Defu leen ko rek pour, parce que wane wu leen benn nit. Waaye picture bi is communicating to you. So nekku ne communication wax rek la. Am na ay jëf yoo xam ne dafa ko. So léegi nit ki di nga nekk in a situation yoo xam ne mun ngaa pass sa message te fekk doo ekkati kàddu, waaye ki nga bëgg a jox message bi dina àgg ci moom. Ma nettali si benn xisa. Kii ni baayam dafa jógee ca kër ga dem ca banta penc ma dem waxtaani. Léegi waa yaay ji soxla na paaka bi, paaka bi baay ji yóbbuwaale na ko. Bugga naa xam na ndawal li ñaata saam la koo def. Mu ñëw yónni doom ji, doom ji am benn geste bu mu def rek, baay ji téye paaka bi rek jam ko, ne ko: "Su ma la jotoon naa la xar ñaari paar." Wax na ko ne ko: "Paaka baa ngi ni, yóbbu ko. Li nga war a use paaka bi pour xar ko, xar ko ñaar." Te ñim toogal xamoo ko. Dama lay faral di nettali benn woy njulli. Njaayo, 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 njaay, man yërëm naa leen njaay mberi. Njaay kañiraanal, sara mberi kañiraanal, bukari mberi kañiraan, ñu war seen gaal ya jëm mberi. Ba ñu yegsee, ba ñu yegsee, man yërëm naa leen njaay mberi. Ndeysaan, ay ñetti doomi ñoo xam ne dañ demoon ànd su mission. Léegi dugg ci géej gi, am ku lab, ñaar ña lab, kenn ka des. Kenn ki bi mu delsee nag di jox baay ji information, fekk baay jaa nga toog ci mbooloo ma pour wax leen ne daal suñ bañ demaloon daal am na ñenn ci ñoo xam ne des nañ ci. Noonu la ko woyalee woy boobu, parce que tudda na seen ñetti sant yi. Bi mu ko wax leen ne ñu ngi war gaal jëm Beri, waaye ba ñu yegsee man yërëm naa leen, maanaam ba ñu yegsee ñeneen ñett ñoo waroon a yegsi, kenn moo egsi. Xam ne musiba am na, dëj am na. So mag ñi dañ daan use that method of communication pour am na time boo xam ne di nga ko need pour jàngale ko. Kon Samba Soxo daal, li ma si, su ma si full programme la Faat Samba. Waaye mbir la loo xam ne unfortunately dee na te gisuma mu gaaw a dekkeeti. Even though ñoom Sol Sow Jollof Arts ñu ngi góorgóorlu. At bu jot ñu fekk make sure ne si cultural festival bi ñu dee def nañ cee dugal Samba Soxo. Waaye documentary war ngeen koo try sax, Gambian Talent def ko nga xam ne di real dugg si into the nitty gritty of lan mooy Samba Soxo ak lan moo ko taxoon a jóg. Mu jaral leen ngeen, mu jël leen one year ngeen record, di interview, di dem real life events, di tombé dem si màng yi sax, ba fi ñoo dogi lenge sax, uti lenge mi njee doore nii sax, cérémonie la doon nekk, xamuloo. Sabar yi dañoo ànd dem si àll bi, ñu dem uti lenge di dóorante. Ca naani mbayaani ruman samba ye, ñàkk a dóor ma dóor la ruman samba.
So foo jàngee li woy yi, fan nga ko jàngee?
Si ak street bi rek, you know, du ma ne dama dugg si benn school jàng ko.
Wala am sa oncle bu ko daan def oo sa
Suma nijaay kooku Takkan Samba la woon ba pare, loo ci xamul nag, Jim Diouf. Ñu dëkkoon jëm Sénégal bokk suma ko ne Daara Jim Juuf xam nañ ko, moo leen jàngal alxuraan. Kàng Fodé la woon ci wàllu alxuraan. Ba pare dafa tàkkaan, dafa mun, dafa mun. So moo ko jàngal suñ mag ñi, suñ mag ñi jàngal ñu ko. So moo tax moom jàngal alxuraanam boobu leen ba nekk sëriñ daara, terewu ko tàkkaan. Ku munoon woyi kakasak la, waaye daaj yi léegi ñoo daaj ak ñoom seen daaj ña dafa utee. Léegi daa ñoom seen daaj daanaka sax soo amul dégg doo leen mën a tegal. Yoo xëy na utuñ si woon seen tegal because wax ji, message bi moom lañ bëggoon pour nit ñi jot ko. At Samba.
Gambia, xam naa ne tey yéen a ma gis, suma kanam dafa change, dama changé. Fu mu nekk nii dama kontaan ba bëgg a dee, because this is something loo xam ne, Uncle Niass, dafa rare ko nga gis ko si Gambia. Rawatina nag ab semestre di ko def. Soo gisee ñu bari.
Moom ay di semestre de.
Semestre nga, man yaay suma semestre, gars yi suñ xamul man xam naa.
Baax na, man duma semestre.
Ñu bëree bëri suñ tukkee dañ dee fàtte ñu ni mel. Ñu bëree bëri suñ tukkee, jël nañ seen boppa def ko ay Américain, ba te bu nekkee yaa ngi jóge Angleterre. Gis nga. So yooyu noonu, du ñuy faral sax di def anything to do with culture. So yow ak sa culture bi yëpp, still yaa ngi ñëw holiday, but gis nañ la si Banjul seen cultural anniversary bi nga xam ne moom lañ doon def and the like.
Yeah, loolu sax ndeysaan, dama leen di baal. Am na ñoo xam ne sax léegi-léegi, xam nga, li ñu si jublu daf leen jaaxal, dañ maa ŋàññe suñ ma gisee si wàllu culture, gis ma ci diine. Man ñaar ñi utaluma leen ute, parce que diine ba mu fi ñëwee, su fekkee tam dama fa def loo xam ne lu naqar Yàlla, li su ma as human being, mënuma wax ne man I am 100% perfect. Benn taalibe demoon na si Seexu Tijaan ne ko ñaanal ma njub. Maanaam ma jub daal. Lépp loo xam ne daal naqariwut diine, du ma ko def. Niñ ma ko nettalee, Seexu Tijaan dafa ne ko naan ñaanal xabool, maanaam loo boo jullee ñeneenti rakka yu sell, Yàlla nangu ko. Boo saraxee, Yàlla nangu ko. Boo doo def ibaada boo def rek, Yàlla nangu ko. Parce que jub amal na, mun naa am, waaye càkkuteef bu jafe la. Waaye jub ku ko mun nag, ku Yàlla jubal nag, kooku moom, macha Allah, kooku jub nga, Yàlla ñu ci Yàlla boole. Du ma fi oote mat 100% parce que matuma. Am ay wàññeeku yu bare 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 yu nekk ci man, ay nit njaay la. Waaye yii may def bugg a caaxaan dugaluma ci. Li ma see def man, pour man, dama see ut xam-xam, ba pare dama see tamit mun a loo xam ne xamee ci loo xam ne mun naa koo transfert ëllëg ci ndaw yi la. Loolu moo ma dugal ci mbiri culture yi. Su dee tamit mbiri diine la tamit, Yàlla ma dimbale, li ma mun maa ngi koo def, parce que kenn perfectut, kenn jubut. So ñu ne confuse ne man dama boole ñaari mbir, du boole ñaari mbir, parce que ci àddina laa nekk rek, te aada ak diine moom moo nekk ci Gambie àddina, te foog jaar nga boole ñaari balance leen. Li bañ mooy nga nuur ci po rek forever, loolu baaxut, loolu dafa wowal xol bi. Def lu bon toujours sa xol bi dafa wow, te borom xol bu wow moom, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Waaye nag mbiri aada ak mbiri cosaan si loo xam ne passion la, du ma wax ne ci laa juddu parce que fekk ma suma ndey ak suma baay di ko def, waaye dafa fekk loo xam ne ña passion la ci man, boo xam ne fu mu nekk rek dinaa ko fa uti, wax dëgg ne Yàlla. Loolu moo waral may gëstu ci wàlli mbaar yi, ci wàlli Samba Soxo yi, even ci wàlli muuru jigéen yi, suma yoon nekkul ci sax, waaye li fa dee xew yëpp, lu tax ñu di ko def yëpp, bugg naa ko xam. Waaye xëy na loolu du xëcc ci programme bi. So loolu la rek, Fat Samba, xam naa.
Dinañ la invite daal sax. Yow dañoo def special show, xaw ma kañ ngay dellu, waaye dinañ def ak yow another special show, because believe naa ne lu bari bari yaa ngi ko am, tey suma maas yi bëgg neen si am idea bu bari. Ba léegi rek yow, kañ nga gëj Gambia?
Gambia daanaka sax fii laa dëkk, moo tax soo ma ne semestre, semestre moom mu métti ma. Man maa fa jógee kañ June. April laa fa ñëwoon 2019. Ma toog fi ba June towards around the 18. Ma ñibbi December, maa ngi nii ma ñëwaat. Ma ànda suma njaboot yëpp, man damaa wax ne su ma Madame ñëw na.
Lu tax ñëwuloo madame? Waaw, ma ne lu tax ñëwuloo ko?
Ah, ma indi ko si studio bi. Non, xam nga bi moom Bi man la, moom du feeñkati TV.
yow la. Léegi nag, déedéet, léegi dañuy def appointment, yow yaay dem book appointment, xam nga man maay sa manager.
Waaw.
Léegi man la manager bi fa yónni, boo naka lañ koy waxee sax? Manager bi moo laa yónni.
Moo maa yónni,
léegi soo demee nga wax madame ne dama ko bëgg a am Semester Avenue. Moom it Semester la. So,
kooku mënul wax, xam nga wax ñëpp mënuñ ko.
Ñëpp mënuñ ko. Waaye xam nga ne
waaw, xam nga man dama bari wax. Loolu tax su wax jotee ñu oo ma. Waaye du bari xam-xam de, bari wax la, man moom laa taal boppa.
So, bi nga ñëwee holiday, kan moo la toogal tooga bi nga xam ne nag, yéey nga lekk ba pare téye baaraam la di def?
Nga yéen seen place bi dafa bëri ay Cissé Kunda. Nga da wax loo ma fi Cissé Kunda ñoo am yóbbu ma. Loolu laay bañ. Te xam nga maa ngi ànd ak soxna si. Te soxna si moom, macha Allah, toggaloog la.
Su ñëwee rek day tooga.
Laa ilaaha illallaah. Du ko bàyyee kenn. Yaayam moo fi dàq a togg nag. Yaayam ba ko dama si loxom bi. Soxna si moom beneen toggaloog la moom. Surtout Borom Njéeme ay sa Njaay ma des ñaani. Ay Jën Njaay, xale bu jigéen boobu togga rek lay def. So moom Ayda Njaay.
Ah, sama yumpaañ la.
Jeex na tak, sa yumpaañ a ngi noonu. Maa moom ànd si, te dafa togga. Mère bi tamit, mère bi moom xam nga moom togga passionam la, comme man ni ma buggee wax, moom noonu la buggee togga moom itamit. Waaw, dafa togga rek suba ngoon guddee bëccëg.
Bu Semester yéen soo leen ñëwee ak seen soxna yi, soxna yi dañuy def dara?
Non, du man de. Man soxna yi dañoo togg de. Wax dëgg ne Yàlla, soxna si sax lay wax, bala ma wax yii, benn laa am.
Waaw, benn.
Waaw, dafa togg de. Kooku dafa bëgg a togg. Wax naa ko ne ko ñaari yëf moo xam ne dafa la neex sa xol ba soo tëddee 1 o'clock, 2 o'clock ñu ela ne la kaay def ko sax, da ngaa jóg bàyyi nelaw yi. Muy togg ak létt. Ñaar yooyu moom daf ko bëgg si xolam bi. Waaw. Lu mu si dafa toog sax Angleterre, ku am ay xew yi sax, am problème sax, léegi-léeg mu da ngaa toggal fa free. Seriously, moom Yàlla moo ko si nattu rek. So moom bu ñëwee fii du mun sa toog bañ a togg, foog mu togg.
Man su ma nekkee Semester, man du ma ñëw Gambie sax di dugg waañ. Waañ maa ko du dugg fekk maa ko du dugg.
Da nga koo nama nag, da ngaa nama waañi kër ñi ëpp kër ñi fuuf, waaw, da ngaa nama, waaw.
So
Bu baax a baax a baax, fóot fete nii, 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 dem wañ weer si buum yi. Xam nga yooyu tamit, you know, cosaan la, dafa nice. Yi lii laa fi daan def, léegi dem naa defatuma ko.
So yow soo ñëwee, yow loo dee def?
Man, di wër di wax rek, comme ni ma defee nii.
Déedéet kay.
Fu ne maa ngi ko wax, fu ne ma ne fa naam daraame di wax rek.
So da ngeen dem waxtaani ji, o da ngeen am seen crew foo dee dem toog, indu ak yooyu?
Not indu, si kër gi laa dee gën a nekk, unless ma am fu ma war a dem, comme yow ni nga ma ooyee nii, ma dem fa. Démb maa ngi woon feneen. Ku am dara yëgal ma ko, su ma mënee dem uyu, ma uyu ji. So noonu rek laa fi dee nekkee, ak di dox yenn errands yi, because maa ngi waajtal nag yoo xam ne ma bëgg a ñëw man tam ma toog fii Gambia. Li ma Yàlla xamal Néew ma ñëw ba, waaw, xam nga,
Mbaa pare nga? Gambia dafa métti de. Waaw. Suma benn xarit mi ne the only problem is being a Gambian. Gambia dafa métti. I don't know, yow mi nga xam ne yaa ngi yàgg a dëkk Europe, ndax di nga mën a stay fii.
Waaw, nga loolu yëpp su ko ñëpp waxee, dëkk bi du baax. Lu métti dañ koy faj. Wala jox ko painkiller mu sedda.
Mu sedda.
Waaw, comme que Gandhi lim daan wax rek, bi ñu ko ne ko doo politique bu si dugg parce que dafa tilim, mu ne leen ma jëfandikoo suma xam-xam setal tilim bi. Parce que lu tilim dañ koy setal. Xam nga Gambie dafa métti, lu métti pain nga wax. Dañoo faj rek, ut ay painkiller rek. So man su ma toogee ne dafa métti, keneen toog ne dafa métti, du dem fenn. Waaw, il faut que ñu éduquer tante. Moo tax man suma waxtaan yëpp aspect education daf si dee bugg a dee dugga. Li si ëpp nag dama suma xalaat laay wax, waaye li si ëpp tamit dinaa wax loo xam ne si xam-xam laa ko sukkandiku. Waaw, waaye daal Gambia moom métti na, méttiwut, suñu réew la, waruñ ko mën a abandon bàyyi ko noonu. Dem bi toog di jëriñ nasaraan yi nga xam ne ñoom li ñu ut am nañ ko ba pare.
Jamono ji ñu dugg si politique, Gambia mu ngi takkarnaase. Barki démba 3 years jot na. Démba 5 years peace building. Ñoom toog nañ si biir kër bi, ma déglu leen di doon def camera work bi, ñoom ñu ne they are non political.
Ñu ne mooy ñan?
5 years.
Ah, ñu ne
Ñu ne they are non political. Adama Barrow fundut leen. Waaye gis nañ ne képp koo xam ne dem nga si programme ba, ñëpp sol nañ t-shirt. Gis nañ fa top government officials yi ba nga xam ne sax, gis nañ fa ku mel ni ki nga xam ne mooy Amie Bojang Sissoho, gis nañ ko fa. Gis nañ fa ñu bari ñoo xam ne ñoom Dou Sanno, presidential adviser. Gis nañ fa ñoom Sidi Ndiaye, gis nañ fa ñu bari si biir Barrow government bi. Te ñoom ñoo fi toog ñu ne they are non political, ñoom dañoo dem si ay office to office ku ut fund. Gis nañ fi 3 years jot na. Ñu bari jógee bitim réew ñëw protest fii. In 2 days or 3 days to come, APRC ñu ngi war a protest. Next on the 19, ñi nga xam ne ñoo nekk 3 years jot na, ñu ngi dellu si waat defaat li nga xam ne mooy seeni protest. Gambia ku jóg protest. Man su ma toogee sax, Uncle Ibrahima neexuma, ma ne damaa protest, lu tax mu ñëw si studio bi? Ku jóg protest.
Waaw, kon Yow, su ma la déggee nga wax, kon ñooñu li ñu wax ni yow gëmuloo leen kon.
noo ko jàngee?
Ñoom dañ ne they are apolitical, it's non political. Kon yow gëmuloo leen kon sa wax. Man tam yow ana, man tam gëmuma leen. Waaye Olof dafay wax ne ku njëluy jooy, xam nga daal su ma la ko interprété, ku njëlu di jooy, moom rek moo xam la muy jooy. Xam nga, nit ñi guddi dafa jot, ñëpp dem tëddi. Ma eewu rek, ñëpp fekk ma si état bi si njël rek may jooy. Li ma jooy su ma ko waxut kenn du ko xam.
Mu Olof teg ne mu ne xol dafa xasan te wokkee su ko ndax baaraam jotu ko. Xol bu xasen, mun loo jël sa baaraam wokk ko. Comme suma loxo bi su xesenee ni mun naa ko wokkee baaraam, waaye xol bu xasenee baaraam mënu faa jot pour wokk ko. So ni nga ko mën a defee rek mooy di nga jóg jooy wala nga jóg manifester wala nga lifin. So ñoom su fekkee ne muy 3 years jot na wala 5 years rek wala xaw ma Barrow nangam, mbir mu nekk rek da ngaa seet lan moo ko jur. Coow yëpp lu ko jur mooy politique. Kon politique mënu see génn. Ama pour doomu aadama jóg di ñaxtu, loolu lu baax la ci àdduna. Gis nga ay nit ngay leen jël di leen not. Gis nga li ñuy aaye woon ñaxtu, 22 at yi yëpp, moo indi tey lii yëpp. Moo tax nit ñi foog ne dafa bari parce que doo ko daan gis. Te fekk sax boo ko compté bariwul de. Ñaxtu yi fi am nii, boo ko compté, su fekkee ne am nga compté di compté, bariwul parce que loo xam ne doo ko daan gis. Xam nga boo toog doo daan gis. Man bi ma ñëwee si Gambie bi, gis watermelon fu nekk ñu ko fa jóg, dama ne watermelon yi bari nañ ji parce que doo koy gis. Xam nga gétti xaj nekkul ne doo ko dee faral di gis lu bari de. Foo gisee juróomi xaj yu ànd, da nga ne xaj yu bari yi nag, parce que doo koy gis, moo tax mu baree yow. Bon, comme que 22 at dañ fi nekkoon dañu noot, te kenn mënut a wax, te am nañ lu ñu war a wax, te war nañ ko wax, waaye mënuñ ko wax parce que ñu ngi ragal répercussion. Loolu moo waral nag ba loolu biñ ko xeexee ba mu génn, nit ñi tamit nag ubbeeku, ku am sa soxla rek nga dem ñaxtu. Parce que gis nga, ma nettali la benn, si ñi xam géographie dinañ ma dégg. Gis nga li dee indi ay volcanic eruption. Dafa am the heat and pressure, heat from the atmosphere, then pressure mooy jógee from the earth. So léegi ñoom ñooy tobbu wante, di togga lifin yi, di lava, molten rocks yi. So loolu la fu mu ko dafay nekk nag di wëndeelu, di wëndeelu, di wëndeelu, di wëndeelu ba fu mu notice benn crack. Crack boobu mooy lines of weakness or crevasses la ko gars yi di ooyee. The moment am na benn crack rek, you know, foofu la dem forcefully expand crack boobu rek, dal di génn rek explode. So mu nekk nag, su explosion boobu mooy volcanicity. Su because of ñu ngi ko noj, press, naj ko, mu ngi bëgg a génn, mënut a génn pour noyyi. So su génnee rek, génne bi dafa cause explosion. So ay nit tamit boo leen nekkee nga jiite leen, ba pare lu bëree bëri nga di ko def te kenn sañu koo wax, kenn sañu koo dindi, you know, te mu ngi leen naxari seen xol bi, mais suñu amee di chance pour wax ko rek, always dafay graaw, deadly. Waaye moo tax ñaxtu di ko allow nit su amee lu ko naxari nga wax, su ko waxee rek jeex na. Jeexal na si. Nga yow soo meree te suñ xuloonte ba xuloo ba lifin dañoo wax suñ diggante, li nga bëgg a wax nga ko, jeexal nga si, pare na. So moo tax dox ñaxtu, war nañ ko allow. Waaye nag, lu ñor nga ñaxtu, lu ñorut nga ñaxtu, bu yàggee dafa soof. Parce que xel mënut a nangu ay nit toog, te dama lii waxoon naa si suma position te dinaa ko waxaat. Bi ñoo sàkk pexe pour génne fi dictateur bi fi nekkoon di Yaya Jammeh, yoon bu ne jaar nañ fa de. Yoon bu ne jaar nañ fa benn antuwut. Ba Yàlla dimbale ñu, ñu jaar si yoon boo xam ne liñ bëggoon am nañ ko. So sarta yi nga xam ne moom lañ tegoon pour am li nga xam ne moom lañ bëggoon, sarta yooyu kenn waru ko fàtte. Nga bridge bi nga jaar wala escalier bi nga jaar ba eeg fi nga àgga ba ñëpp seen la. Boo daanelee escalier bi wàcc jotee day métti, yow da ngaa cippeelu te cippeelu mun naa dama tànka. Comme que dañ tegoon ne sarta yi lañ tegoon ne ñun suñu àndut, gis nañ ne li ne ci réew mi métti na te suñ nit ñi sonn nañ, war nañ leen cee génnee, ñu def coalition ñu xeex. Ànd ñaar la, ànd ñoo xam ne ñoo bokk benn idea ak ànd boo xam ne dañ bokk benn noon. Ànd boo xam ne ñoo bokk benn idea, da nga gis ne ànd boobu dafa smooth, luñ bugg a dem dafa def, ñoo bokk luñ bugg a, ñoo bokk jëmukaay. Waaye ànd boo xam ne dañ bugg a faagaagal noon, bés bu noon ba xala ko rek, ànd googu dafa tas. Ala kulli xaal, bu la ko kenn naxee, noon ba jógee na fi, mooy woon Yaya Jammeh, ànd googu tas na. Li ñu wax ne mooy li ko tas yëpp, du ma ci dugga, bari na ay kàddu la, ay leadership problème la, yooyu yëpp nit ñi wax nañ ko ci, waaye man suma xalaat nag fii laa ko indee pour wax ko ci. Léegi su fekkee ne toog nañ ba ne, ah, ñun dey sarta yi lañ tegoon bi ñoo ànd, maanaam suñ formé coalition, dañoo ut a flag bearer. Flag bearer boobu ñuy ut du uyoo ci turi benn parti, moom dafa nekk an independent flag bearer. Su ko defee ñun ñëpp ñu support ko, ñun ñëpp ñu fàtte suñ parti yi. Suñ ko supporté ba nga xam ne jël na nguur gi, ñu àndandoor liggéey together, govern together. You know, that spirit of àndandoor bi nekkoon foofu moo leen jox ndam li.
Nga spirit of àndandoo boobu génn na rek, léegi ndam du dem, ndam du dikk. Moo tax dañ waroon a maintain that spirit of àndandoo bi ñu àndoon liggéey. Suñ demee ba gis ne, parce que ñu ne stratégie, boo setee stratégie, du fekk ne mënuloo, doo mën a dem straight, dafa am ay emergence, dina am loo xam ne mun naa nekk gàllankoor si diggante bi, il faut nga change stratégie. Ok, wax nañ ne 3 years la kii mën a toog. The first pour mu mën a toog 3 years, am na lu ñu waroon a attaque si constitution bi, defuñ ko. Lu tax mu métti pour ñoom neen wala ñu rëy pour ñoom neen ñu ooyante ne leen, ah, wax dëgg ne Yàlla, ñun bi ñoo wax li nekkul woon ne constitution bi bàyyiwuñ ko xel de, bàyyi nañ ko xel, xam nañu 5 at la fal réew mi. Because of the amoon ay jéego yu ñu yaakaaroon ne moom lañ war a jël, waaye kenn ku nekk ci yéen gis ngeen ne lii lañ yaakaaroon mënut a am. Léegi mbiri 5 years bi nag duñ ko seetaan, loolu dafa rafet. Su boobaa kenn du wax ne daf leen yëpp, waaye li nekk ñàkk ngor ci àdduna mooy ne ngay toog nga wax ak say morom, nangutoo benn nangutoo am, soo si buggee génn amuloo dara looy def, naan constitution bi lii la ma may, ana fan lañ ko saay ne. Xam nga loolu yow di mi wax loolu, yaa ngi fa nga yaa ngi wax pour maintain sa place bi nga toog, waaye yaa ngi send a message boo xam ne bés bu dellusiwaatee si yow du la neex. Te maag maay woot fii laa ko waxee, àdduna yëpp mu ngi maa seetaan. Ànd ngor daf ko war a lal, not personal interest. Nguur neex na, waaye gannaaw nguur moo gën a yàgg nguuru. Parce que nga toog ñu fal la, nga nekk ci position boo xam ne soo duggee bugg a du moto dañ la ko ubbil, looy def dañ la ko defal, sa own xaalis bi ñu laa fay dañ la ne bu ci laal dara, sa soxlaal boppa yëpp, sa njaboot yëpp dinañ ci taxaw. Loolu dafa neex. Bu Yàlla dimbaliwul rek nga bugg a see ngoy rek, foog nga bugg a see ngoy. Bugg a ngoy googu nga si bugg a ngoy nag mooy la indi ngay def loo xam ne defuwut. Waaye dama ne nekk si maxaama bu gën a fort, gën a neex ci maxaama bi, te am te sikka nekku ci ne maxaama boobu di nga ci génn àla kulli xaal na mu di doon. Waaye génn googu leen ñetta di la xaar, ku nekk war na ko moytu. Bàmmeel di la xaar, exile di la xaar, wala kaso di la xaar. Leader bu nekk, góor gu nekk nekk ci position boobu war na ko moytu. Comme li dal Yaya Jammeh tey. Ñette yi ma la tuddal yëpp mun na koo dalaa, parce que ni mu nekkee woon ci toogu bi, dafa mos toogu bi mu neex, mu bugg a perpetuate boppam, yàggal fa, saxal ko fa, te xam ne toogu boobu moomu ko, toogu askan wi la, ñoom ñoo ko tànn, ku leen neex ñu teg leen fa, boo leen doyatut ñu génnee la fa. Ñi ñëw di protest nag ne 3 years jot na, nekkuñ ci yoon. Ok, mun nañoo wax ne ok, nañoo fàttalil président bi ne, ah, moom day waxoon na ne 3 years jot na, bi mënut a sotti. Ku nekk kuy jëfandikoo sa xel rek di nga xam ne loolu mënatut a am. Parce que su fekkee ne kii génn na ci réew, boppi réew mi fu mu nekk nii, render the country ungovernable. God forbid, yaasu billahi, loolu kenn du leen ko nangul, kenn du leen seetaan loolu di xew fii nii. Yàlla xam na ne lu mu jar rek ci dee si wax la wala jëf la, war nañ koo def pour make sure ne this 3 years jot na. Su fekkee ne seen jumtuwaay, wax naa la su ma commencé ma ne wax xool xasan na, ku njëluy jooy moo xam li muy jooy. Ñoom li ne seen xol bi, li nekk seen itte, ñun xamuñ ko, waaye seen jëf yi ñoo demee mun naa indi nag ñu jàngat, parce que jàngat kenn mënuñu ko aaye. So seen mbir ci jàngat lañ ci toll. Su fekkee ne ñoom dañ jóg ne Barrow mi nga xam ne askan bi nañ ko fal si constitution bi ñu ko falee 5 at la wax, léegi di lee amante nag nangutoo ay nitam ñoo xam ne wax na leen ne 3 at or na leen, loolu nañ ko bàyyi fay oram rek. Loolu moom jëf ji mu def, jëf jooju dina ko fay. Comme Alxuraan dañuy nettali ne gars yi yëjji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla fay leen seen, Yàlla tamit yëjji leen. Yëjji mooy mook. Xam nga Yàlla du dox di mook. Sooy Baye Ñas mi nga xam ne tabaarakallaahu dafa dégg Alxuraan, yow soo ma moogee, ma mook la, ñun ñaar la. Waaye nga mook Yàlla, Yàlla du la mook. Yëjji foofu li nga koy firee mooy Yàlla daf laa fay sa jëfi mookri googu nga doon def, daf la koo fay, not moom mu yëjji la moom si boppam. Kon ñii tamit seen jëf, jëf nañ ko, dëkk nañ leen ay micro, ku nekk wax nga, te wax moom waxal rek, waaye kii dégg moom mun naa interpréter nu ne, you know, man si suma wàlli boppa, li ma jàpp man as Aji Màkka ne waroon nañoo mun a, biñ xamee ne 3 years yi mënut a antu, waroon nañoo mun a delluwaat ci drawing board bi, waxtaanaat lan lañu war a change ci stratégie bi. Because the main objective amoon nañ ko mooy génne dictateur bi. Soo li des dafa waroon a mun a yomba.
Waaye lan nga foog moo nekk problème Gambia? Ñenn yaa ngi wax UDP, ñii ñu ne Barrow.
Well, fi ma toog nii, duma fi toog di joxoñ ne UDP la wala Barrow la wala kii la, waaye xam naa ne daal suñu politiciens yi, ñu ngi politique, benn façon politique boo xam ne loolu man rafetlu wu ma ko. Politique yi ràcca tey sa kanam. Fàtte li nga xam ne moom lañ bokk di common denominator, mooy di Gambie si boppam, dañ ko fàtte.
Te loolu dafa saat, dafa daw yaram. Li ñu indil fii nii, suñ ko moytuwut, xam naa sax du am, parce que ay nit ñu am sago ñu ngi fi, ay nit ñu dal ñu ngi fi, ñoo xam ne lu coow rëy rëy, boo leen dékkee micro ñu wax wax wu dal ba nga xam ne ba ñëpp delluwaat ci seeni sago. Ñooñu ñu ngi fi, waaye mënuma joxoñ ne, wala su ma ko munee sax, su ma ko xamee suma xol dinaa ko denc fa naaw. Waaye daal politiciens yi, ñi ne nga xam ne ñoom nekk si ëttu politique bi yëpp, nañ bàyyi xel te gis si réew mi, te xam ne nguuri àddina lu mu rëy rëy rëy, bés a ngi ñëw di nga tàggoog moom. Firawna moo fi, ñetti buur ñoo musa moom àddina ba mu jeex, amuñ frontière. Xam nga Adama Barrow Gambie rek la moom, te Gambie nit ñaa ko ko jox. Waaye amoon na ku ñuy wax Buxti Nasar, amoon na ku ñuy wax Zil Xarnayni, amoon na ku ñuy wax Suleymaan ibnu Daawuda. Moomoon nañ nguur boo xam ne amul frontière. Àdduna fi ma toog nii, dafa àdduna am, ñoom ñoo ko moomoon. Nguur googu lu muy rëy rëy rëy, tey anam. Gis nga Daawuda moom alayhi salaam, bi nga xamee ne buur la, daf daan génn di dox, génn yére nguur gi, nit ñi pour di laaj nit ñi lan ngeen xam si seen, comme li ma laajee ne loo gisee nguur gi, lan ngeen xam, pour mu am first hand information about moom, li moo jëfalante ak nit ñi, ndax nit ñi gërëm nañ ko. Daf daan mas ko di ko laajte. Benn bés Yàlla ebal Jibril mu sol melow doomu aadama, mu ne ko: "Loo leen xam si seen buur bi nag?" Mu ne ko: "Buur bi day baax na lool, buur bi day maandu na lool, waaye de only problème rek day dundee ñaxam." Yonent Yàlla Daawuda dal di tëju 40 at, jàng métier, mooy tëgg bi ma doon nettali nii. Jàng ko ci diiri 40 at, mokkal ko, di tëgg mbubbi weñ yi nga xam ne mooy bulletproof yi ngi suñu demee woo, di ko jaay, di dundee ñaxam. Moo tax ku la tagg ne la yow ku dundee sa ñaxa nga fa sama tagg bu rëy la.
Ku dundee?
Yow ku dundee ñaxam, loolu tam tagg bu rëy la. Yaa ngi toog fii tey si Gambian Talents, kañ nga jógee sa kër? Yaakaar naa yaa ngi toog di liggéey. Luñ la fi may nga dundee ko, dundalee ko sa njaboot, Yàlla dina si def barke. Yonent Yàlla Daawuda moom tamit buur la woon boo xam ne dafa daan bugg a xam askan lu ñu wax ci moom ak lan la war a def te defu ko. Su ko defee, xam nga loolu am na first hand information, ñu indil ko ko. Su ko defee nag mu make a decision boo xam ne daf si defaru. But man li ma gis fi mu nekk nii si jamono buñ toll nii, ku nekk rek da nga naan man la. Te ku mu doon, moom du joxoñ boppam, dañ koy joxoñ. Soo ñëwee nag wan nit ñi wax ju rëy, wala wan nit ñi, naka la ko mën a waxatee, jaay nit ñi xaalis, saale leen xaalis, ne leen jox leen ma seen baat, su ko defee ma defaral leen réew mi. Te fekk xam-xam bi nga war a jël pour defar réew mi, yow man gisuma ko, wanuloo ma ko. Lu tax man mii du ma war a am xel, use suma brain, xam ne kii wanaguma fi dara loo xam ne man su passé, dama ko wax de fii, li ma gis-gis PDOIS, gisuma fi kenn koo xam ne wan na ma loo xam ne am naa yaakaar ne su ma ko joxee réew mi mun na koo yóbbu man fi mu bugg a man. Mun naa tax man, li ma toog bitim réew nii mu entice ma, ma ñibbisi. Mun naa tax béykat bi nekk ci àll bi dootul dund ci ndóol, dootul jël di ko Halifa Sallah di waxee 3 miles pour root benn bidon ngi ndox. Wala su ma xaw seetlee suma xale yi pour ñu dem school, ñu war a dox 5 miles pour àgg ci school bi.
So yow PDOIS daal moo la doy?
Li ma ñoom laa gis, ña ñeneen ñi riiduma seen manifesto, waaye li ma gis ci ñoom, wax dëgg ne Yàlla doy na ma. Gis naa gonga bi li fa nekk loo xam ne borom xam-xam bu nekk, ku am ubbi sa xel, am sa di xalaat, nga riid ko li fa nekk, di nga xam ne lii pour implement ko du lu jafe. Loolu nekkoon ne dañ la ko wax ko.
Adama Barrow right now su la ooyee ne la daf la bëgg a employ, di nga dem?
Pour Adama Barrow moo ma employé ndax pour ma liggéeyal Gambia, ndax pour ma liggéeyal Adama Barrow?
Gambia.
Wala ci xam li ma mën. Su ma ko oo pour ma liggéey
ko. Su la bëggoon a def Minister of Tourism?
Non, because duma mën a nekk Minister of Tourism.
Lu tax?
Because mbiri tourism.
Yow Hamat Bah xamut loo xam. Hamat Bah neexut ba neex, ba ñu ne suy wax dafay tëb di naaw. Moussa naka la Mamadou Ndaw ko wax, mu ne Hamat Bah ministre bi suy wax dafa tëb di naaw di def lele. Yow xamul yow ku xam ne danga dal, danga dee.
Tourism
Barrow su la jëloon ndax di nga dem?
Well, fu mu nekk nii, bàyyi ma réservé ko tontu bi.
Danga ragal Hamat Bah?
Non, non, Hamat Bah moom ko ragal parce que doomu aadama, xam nga man naka laa ko gisee. Même bu bëggee dal sax du ko mun. Daf koo fake. Bu fekkee da ngeen bëgg Hamat Bah dal, Hamat Bah daf koo fake.
Mënul dal.
Lii moo def ni loolu mooy Hamat. So man loolu garaawul ci man. Noonu la ko Yàlla bindee. Su buggee def naka su dul noonu rek, comme man su ma bëggoon a firi fara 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 rek, dama koo fake, dama koo forcé te du dégg ci man. Moom nag ni moo defee ne di wax, di ko yuuxu, di lifin, loolu mooy Hamat, loolu mooy real Hamat, parce que noonu la mel.
Waaye fooguloo tamit soo demee ba nekk ministre, danga am role to play, danga war a
But du ko mën a fake, jikkoom noonu la mel. Kenn ki ko def ministre moo ko ne au lieu du sa wàlla taxaw si mbooloo bi xarab xarab bi, kon war naa la utal feneen foo xam ne xëy na doo wax.
Waaye tamit fooguloo soo demee ba am yenn certain position, danga war a am nooy comporter sa boppa ak yooyu noonu?
Waaw, loolu moom dëgg la, parce que waxam moom dëgg dëgg moom Waaye man li ma jàpp rek ba tey rek, moom noonu la mel. Mooy ba ma ko xamee ba léegi, su fekkee ne mos naa ko gis jamono boo xam ne suy wax dina ànd ak dal, dina ne kii dafa ñëw fii waxee nii, fële mu waxee. Waaye ba ma ko xamee ba léegi, nii laa ko gisee muy wax, nii la mën a waxee, noonu la ko Yàlla bindee. Léegi fi ma ko war a àttee mooy liggéey bi ñu ko dénk, ndax mu ngi ko def liggéey bu correct, ndax tourisme mu ngi indi li mu war a indi, ndax mu ngi jur lu mu war a jur. Parce que ñoom su ñu joxee statistics, numbers yi, su ma duggee flight, si manifest bi lañ day jëlee ne tourist yi from the December ba January, that flight manifest, ñi fa nekkee biir Gambien boo xam ne dafa ñëw seet si Demba bàyyi fa, dañu lay countale as tourist. Su fekkee ne noonu la gars yi amee statistics yi, then loolu is not accurate, loolu is wrong. So naka lañ arrivé ci figures yi nga xam ne moom la ñuy tuddal, loolu tam bugg nañ koo xam. Su fekkee ne def nañ, am na ñoo xam ne ñoom tam dinañ def seen liggéey, am na ñoo xam ne tam ñu ngi gëstu, ay journalistes yoo xam ne mel nañu ñeneen ñi ma xam. Nga xam ne ñoo toog rek, ni mu gën a yombee rek, information bu ñu gisee bind ko rek, post ko. Duñ gëstu xam ne, ok, government bi wax nañ ne ñu these are the number of tourists yi nga xam ne ñooy ñëw Gambia every year. Naka la gars yi arrivé si figures yi nii? Nga def sa gëstu, ngeen xam ko. Su ko defee nga indi yow tam sa bos nga teg ko. Nga def di research, di investigate issues yi. Parce que loolu moo tax journalisme ñu ne la am na njëriñ pour indi information boo xam ne dafa jëriñ askan wi. Ni ma ko day xibaaree, explainer toujours mooy school boo xam ne ay xale rek ñoo faa jàngee. Nga romb as a journalist, nga gis fence school bi daanu. Bu fence school bi daanoo, nga jaan am yoon dugga si school bi ba mata fa benn xale. Ok, léegi yow boo ñëwee as a journalist nga report loolu leen, gars yi ñi nga xam ne ñooy authorities receive information boobu, dafa ne, ah, comme ana school headmaster ba, foofu la ñoo dooree. Lu tax mu allow school bi mu daan, lu ween fence bi daanu te defu si itte? Saafara nga problème fu mu nekk nii, tax nga ñu tabaxaat fence school boo xam ne daanu woon na 20 years. Information bi fekk bi ngeen a joxee jurut solution rek, du nekkaatut information, dafa indi rek controversy ak criminalism. So dellusiwaat si 3 years jot na pour man. Dëgg dëgg, su ma waxee dëgg, man ànduma ñoom, parce que nguur goo xam ne bañ ko fal, si sarta lañ ko falee. Sarta yooyu tamit moom lañ war a allow nag mu prevail ba gis otherwise, ndax jàmm mun a juddu. Waaye suñ forcé nag ne dañoo jéem a wax ne na taxaw si tali bi, ne kii wàcce nguur gi, loolu treason laa ko jàppee ci suma xam-xam bu gàtt, te loolu waruñ leen koo nangul, parce que nag dëgg dëgg ñun dañ sonna nag ci am indil diaspora bi di yónnee rek, di yónnee rek, dëkk bi neexut. Ku waajal protest, ñu dem shop, supermarket yi la ñoo dimbale ak jaaykat yi. Shopping dem tëj, foog nga dëkk bi dina takka. Dañu musal nag si tey ñaxtu lu jar a ñaxtu. Man wax naa ne ñaxtu dafa baax ci askan, parce que dina tax, duñ foog nga daf day indi tension, waaye daf day diffuse tension. Xam nga, xam ngeen loolu. Daf di faral diffuse. Gis nga, li ma la jox exemple bi ma la jox si volcanic eruption boobu leen. Soo xasee ba explode rek jeex na. Benn luy lor du nekk desati si that structure of the earth. Lenn luy lor du fa desati. Su leen bàyyee ñuy ñaxatu, dafa doy bañ fi jógee ñaxatu def la ñoo def, pare, pare nañ. Jeex na. Loolu waaye bi ma dee bañ mooy riot. Xewoon na Angleterre ba tey jii ma wax am na ay xale yoo xam ne ñu ngi si kaso gi. Because boobu dafa garaawoon, di taal bitigi jàmbur, di lifin. Te ndax lii yëpp na mun na nekk a recipe to that. Ok, waruma use loolu sax pour, because that's fear of uncertainty, pour aaye loo xam ne is democratically or constitutionally mandated. Waruma ko use. Waaye tamit il faut ñu jël ay measures pour make sure ne rogue elements yi nga xam ne ñu ngi bugg a infiltrate, ñi nga xam ne ñu ngi am ñaxtu peacefully, ñooñu ñu bàyyi leen xel. Foofu la nag ut permit juddoo. Moo tax loi bi bañ koo teg, dañ ne dafa am nag yeneen loi yoo xam ne moom la Yanks Darboe mii tey dinaa ko wax, di jiite 3 years jot na di protest, moom si boppam bi dafa doy jógee fii, billaahi wallaahi tallaahi, moom làmmiñam su ma boppam moom la wax ne ñi nekkoon ci dëgga. Soo tey naka la ma toogee ne léegi dafa war a taxaw jiite protest boo xam ne nguur gi nga xam ne ñoo ko fal naa wàcca on the 19. Kon kan la ñu fal? Constitution bi daf ne ki fi
nekk. Yanks, loolu kañ la ko wax?
Nekkul ne daf ko wax in public de.
Waaw, yow la ko wax.
Bind na ko fi Facebook, nit ñi gis ko, tamit daf soo demee si page bi su ko delete mu ngi fa woon. Ba pare man suma bopp wax na ma ko. You know? So naka la mën a nekkee tey moom si boppam nekk all over the place, parce que man loolu politique laa ko gisee. Politique la, because moom am na si political party bi mu nekk. So because ñu waa parti boobu dañ fes ci mbir mi, moo tax ñu leen ko jiiñ. Man nag jiiñu ma leen ko, waxuma ne ñoom la. Waaye comme li nga waxoon ne this 5 years tamit jóg ne ñoom tam dañoo taxaw pour defend constitutional mandate bi.
Yow tamit nag, ku dem Gànnaar sax xam ne caaya lañ fa gën a sol.
Waaw.
Caaya fa gën a jar. Soo gisee ni mu demee nii, di nga xam ne yëpp nguur gi rek ñoom ñoo ko organisé, wane na ñoom tamit am nañ mbooloo moo xam ne bu ñu la jógee, beneen mbooloo tamit ci seen gannaaw. Parce que dañ dee gis ne yeneen dëkk yi nga xam ne like di Arab uprising bi li fa xewoon, mbooloo mooy jóg ne na kii wàcca. Soo military bi jël foofu leen. So te duñ dee xam se ne mbooloo mi yëpp du mbooloo mi yëpp. Du réew mi yëpp. Part of mbooloo mi rek la. So ñi tam wane nañ seen bopp, wane ay mbooloo moo xam ne maybe sax mu ëpp sax ñi foofu ne yaa fa demoon. Xaw ma ñenn ëpp, waaye ñoom tam am na mbooloo moo xam ne ñu ngi si seen gannaaw. So man loolu jàngat la rek bu ma ci am, waaye gëmuma ne ay nit lañ ñoo xam ne nañ jógee from nowhere, non. Loolu waaw, bu leen neexee tam ñu wax ko, am nañ si right, waaye tamit man mii gëm maa moom si ma gëm, gëmaguma ko bañ ma proof otherwise. Xam naa di burden of proof sax mun naa bañ a nekk ci ñoom. Deserve ma pour ñu proofal ma dara, waaye man tam li ma gëm nangutoo ko te jàppa ko mooy ne ñooñu di wax ne 5 years rek, nguur gi ñoo nekk seen gannaaw. Ñuy wax yu 3 years jot na, parce que gis naa si ay éléments ñoo xam ne ñooñu ba ma leen xamee ba léegi UDP laa leen amee, moo tax ma njorte ne UDP ñoo nekk seen gannaaw, si télé laa ko waxee nag.
Am na solo. Gambia, man tamit dama def protest gannaaw ëllëg, incha Allah. Uncle Ibrahima Niass na toog Gambia, ñëw liggéeyal Gambian Talents, muy def show. Su ko defee ñu taatal ci xam-xam bi, su ko defee ma ne moom mobilize Talents si yëpp.
Da ngaa ñaxtu.
Ñëw jàppale ma, du noonu?
Da ngaa ñaxtu yow it.
Waaw, waaw.
Ah, façon yi ñaxtu bi day neex na ma.
Neex na la.
Gis lu baax, nga jàpp ne lu baax la dégmal sa réew, nga ñaxtu fexe mu ñëw.
Waaw.
Façon ñaxtu boobu ñëw.
May def loolu man.
Waaye gis loo xam ne ñun ñëpp ñoo ci d'accord ne lii la, soo doo, because doo am, amuloo ground boo sukkandiku pour wax ne na Barrow génn 3 years. Lu mooy ne na kàddoom te loolu moom si boppam lay dellu, loraange gi. Moom mi wax waxee ci boppam lay dellu. Li ma yónnee man as a message moom Barrow mooy ne lu ma wax.
Waaye de Barrow waroon na moo xaar ba lifin bi calm fu mu nekk nii daan mu ñëw set up political party si liggéey wax.
Waaw, xam nga jox bi, gis nga ñun dañ doon xaar bés bi rek, waaye xamoon ne am political party bi pour officiel wax ko rek, ñëpp xamoon nañ ne luy am la.
Waaw, waaye ndax des minute waroon na ko génne, foog la fa waroon a xaar ba January bi passé mu doon.
January bi passé mu soog koo génne.
Waaw.
Ah, well.
Yokk xar mi kawar la.
Yokk xar mi karaw la moom, ba aussi, xam nga dafa am ñoo xam ne ñu ñàkk a wax ci ñoom jigut leen. Buur bokk na ci moom, kenn ñëpp fàtte ko, waxuñ, deful dara lu ñu war a wax, loolu jigut buur. Il faut que rek every time rek am na loo xam ne war nañ koo bind ci moom, war nañ koo wax ci moom, waaye na nekk nag something loo xam ne dafa positif.
Foog nga ne advice am ñu ngi ko advice right?
Duma mën a ne ñu ngi ko advice right wala ñu ngi ko advice wrong, waaye am na yenn moves yoo xam ne mu ngi ko def dëgg dëgg, su doon man la, man duma ko defee noonu. Gis nga the first time fi mu njëkk a defee lu wrong loo xam ne man su ma ko doon advice, naa ko doon advice otherwise, mooy ba mu nekkee di coalition flag bearer, ñi lal stratégie si ñu lal yëpp ba am lañ am yëpp. Gis nga, billahi wallahi tallahi, bu toogoon tënku ci li nga xam ne moom la coalition bi tegal, doxalee ko réew mi, Barrow moom mooy nekk di most celebrated president in the world. Ba pare bu génnee ci nguur gi, dafa tekki there is life after the presidency. Obama bi moo génn dafa am kàddu yu mu wax, dañ ko war a bàyyi xel. Mu ne xel maa ngi fi, doole jaa ngi fi, mun-mun baa ngi fi, yëpp a ngi fi. Waaye Amérique niñ tëddee dafa am constitutional system boo xam ne même su Amérique ni bu gaatee sax ma toog sax duma ko mun. Ndax create nañ that barrier boo xam ne mënatuma nekk président, waaye xel bi ma doon xalaatee, li ma amoon pour ba jiite yëpp, comme li borom bërekat yi day wax rek, ndeysaan, xam-xam baa ngi fi, xereñ baa ngi fi, waaye doole jee jee. Su loolu Barrow bu fekkoon ne Yàlla dimbale woon na ko ba mu ànd ak coalition bi, loo xam ne teg nañ ko, tënk nañ ko, utul nii dul NDP, nii dul dara, lii lañ soxla, lii lañ soxla ba ñëw form coalition. Léegi achieve nañ ko, mu continuer noonu. After 3 years mu ne leen ma li ngeen ma sasoon yëpp mu ngi ne jeex na, mu jébbal leen def li mu def. Nga bu del si waatee dañ ko falaat, billahi wal kitaabi. Ba pare dina am respect ci àdduna bi yëpp. Buhari ñaata yoon la ñëwaat, dafa bounce back, gis ngeen. Maada Bio dafa bounce back, gis ngeen. Obasanjo foog nga moom tamit dafa ñëwaat, defoon na ko, ñu bari defoon na ko. But su toppee ñi nga xam ne, parce que nguur neex na naam, but dafa ànd ak responsibility. Parce que dañ fa war a génn ëllëg, faw mu génn, àla kulli xaal, mënut a ñàkk. Ni nga see génne nag ak fi nga mujjee, da nga ko war a seetaat bu baax. Moo tax ñu ne àdduna soo fi nekkee da nga war a liggéey pour àllaaxira, ndax bala àllaaxira foofu ngay béel. Position of power tam boo ko nekkee da nga war a liggéey pour boo wàccee ci position boobu le. Tony Blair keroog ba mu génnee ci nguur ga, ndeysaan, resign, mu téye xool doolam bi, loo xam ne dañ ko ko doon téyel, mu téyel ko boppam. Dañ ko daan ubbil bunti moto mu dugga si. Mu dem si train station bi, taxaw si plateforme bi di xaar train pour dugga. Fekk maxaama bi si boppam strip nañ ko ci moom. Parce que it's not about the person. Maxaama biñ la ràngal, loolu la.
Moo tax borom xam-xam ñu ne nit ki mun na laa baalal, waaye martaba bi moom du la dut baalal. Mu nekk nii tey, man mun naa tooñ Adama Barrow mu baalal ma. Waaye su ma tooñee di presidency, martaba bi, ay su ma police di yóbbu sax, Adama Barrow mun na koo ñàkk a yëg. Munu see interfere. So moo tax moom su may moom li ma ko doon advice mooy, xam naa ne fu mu nekk nii passé na, na toog 5 years yi, but after 5 years yi na defar li mu war a defar yépp. Su ko defee wax gars yi ñu doxal, parce que lim sarta yim nangu too woon la, te war naa ooyaat sax delluwaat ci coalition bi, sol dàllam benn par benn benn, jéggalu leen ne maa ngi leen a jéggalu li nga xam ne sarta yiñ tegoon, man mutaluma ko, parce que ñàkk a mutal sarta ci ñàkk diine la bokk. Yonent mu ne lu gor miseral ci xolam rek, jëlal ko boppam te kenn toggu ko rek, dafa ëlbateku nekk farata. Dafa amoon benn jigéen ni yahut la woon, su ma ko lifi ne xisa bi ngeen baal ma. Waaye dafa miseroon ci xolam ne yonent bi bu demee ci xare bi ba gañe, foog mu jël ndëndam mi tegal ko ko. Yonent bi mu gañee si, bi yonent bi demee ci xare bi gañe, mu wax ne man day dama miseroon ne foog ma jël suma ndëndam mi ma bàkk la. Yonent bi ne ko motaleel sa misère. Maanaam loo miserati rek dafa soppaliku farata. Sénégal amoon nañ problème seen code de la famille boobu si certain issues on Islamic issues, comme like this, soo demee nga sign monogamy ak polygamy, loolu dëgga dëgga, loolu is not Islamic, Islam nangu si. Ñu oo benn borom xam-xam bu mag, Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, mu ne leen pour nga nangu jëkkër ak jabar pour ñu agree pour sëy, dafa am ay sarta. Sarta yooyu nag mu ngeen ko def mu nekk seen diggante yéen ñaar. Mu ne loolu nag amul benn sarta bu gën a yelloo pour ñu matal ko lu passé sarta boo xam ne yow yaa ko nangu toogoon. Am na loo xam ne forcé wuñ la ko, waaye di moment ne yow jël nga ko ba nangu too ko rek, dafa ëlbateeku nekk farata. Kon léegi Adama Barrow pour mu liggéeyoon use coalition agenda bi ak lañ tegoon yëpp, loolu dafa nekk farata woon ci moom. Fail na pour def ko because of certain circumstances arise na ba mënu koo def. War na mën a delluwaat ci kenn par kenn, ñun dee liñ nasoon lii la, waaye gis nañ ne bii ak bii ak bii ak bii, bii moom lañ ko defee nii. Ñooñu ay nit lañ, ay doomu aadama lañ, dinañ xalaat, dinañ meeso, dinañ natta. Su ko defee ñu ebal bàyyi ko mu toog 5 years yi. Su 5 years yi joxee mu organise election, because about incumbency la ñoo bañ maa fi, parce que di nga ñëw ay white elephant projects yu bari di ko indi pour ne xaaral ma woon ko askan bi pour ñu sànni laan ma. Yooyu la ñoo bëgg a moytu, te fekk deep down yow defuloo, amuloo ay policies yu strong, economic policies ay yu yoo xam ne is viable. Gis nga ma dégloo Labour seen campagne bi, ñu ne ñoom seen manifesto bi li fa nekk yëpp, dañ def costing bi ba pare. Soo bëggee information as a journalist, mun nañ laa jox information bi yëpp niñ koo defee. Duñu wax ne dañoo ñëw tabax tali de, dañoo wax ne tabax tali bi nii lañ ko defee ak nii la ñoo def pour am xaalis pour tabax tali bi. Waaye dinaa leen tabaxal lopitaan, naa leen gis nga ñun Gambie dañoo war a eewu si façon politique. Kon wàlli 3 years ak 5 years, wax naa ci lu gudda, wax naa ci lu bari. Laaj nga ma ndax Barrow, ndax advice am ñu ngi ko advice right. Xaw ma ndax sax daal dinañ ko dee advice, waaye man suma wàlli boppa ma ko doon advice, dinaa ko wax ne dara passé gul léegi. Wax dëgg nag Yàlla, nit ku baax la, ku dal la, ute nag li nga xam ne moom moo fi nekkoon, différence bi moom dëgg dëgg leer na nañ ci yenn fànn yu bare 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 bare. Waaye nag dëgg dëgg réew mi, am na lu des. Doxagut, am na lu des. So yooyu des nag, nañ jéem a jëf, waxuma ñu génne ko, waaye nañ jéem a def jéego, seet naka la ñoo utee saafara ci yooyu. Te ñu invite ay borom xam-xam, parce que xam-xam dafa am solo. Gis naa ay borom xam-xam yoo xam ne génn nañ ci réew mi, ñooñu suñu leen indi woon fii tey, dinañ am njëriñ ci réew mi, dinañ mën a dimbale réew mi. Ñoom itamit ay nekk borom xam-xam, suñ ñëwee bugg a ñëw taxaw pour dimbale, ñu ne dañoo ñëw ut si place. You know, fu mu nekk nii doo xam nooy def ak looy wax kii. Billaahi wal kitaabi.
Gambia ngi nii, kon nag yéen a ngi seetaan Semester Avenue fii si suñu studio bi si Kairaba Avenue, ba tey si Westfield rek la ñuy wax. Su ko defee rek, suñu gan, seeni gan mooy ki nga xam ne nag mooy Ibrahima Niass, ngeen gën ko xamee si Aji Maka. Mu nekk koo xam ne ku Yàlla baaxal la, mu jógee foofu sa Angleterre. Mënoon naa ñëw, ñu ne leen koy am, mi ne déedéet. So uncle, dafa mel ni ñu ngi si latter part of suñ interview. Suñ last segment bi mooy yóbbal. Xam nga yéen semester yi soo la ñëwee holiday dañ leen di laajte ana suñu yóbbal. So tey waa Gambian Talents ñu ne ana seen yóbbal. So suñu baaga ngi nii. Ñu la laajte suñu yóbbal.
Gan kay bu ñëwee ba ñibbi kay des koy eb.
Déedéet, yow sooy ñibbi danga may call nga ne ma Fatou maa ngi ñibbi, dama dee dem airport.
Waaw.
Dama dee def Semester Avenue farewell, bye bye. Dinaa la fa fekk jox la sa yóbbal, xanaa neex.
Waaye léegi gan goo sargalul noonu naka laa indee yóbbal?
Yow, sa naka la, maalo baa ngi laa xaar fële, xam naa ne ceeb rek nga bëgg. Ma gis la naka dining table bi mu laa xaar.
So da nga ma joxe yóbbal bi en direct fii, en direct fii, ñëpp di ko seetaan.
Yow, bu la si neex rek.
Déedéet, du ma ko def ñëpp di ko seetaan. Waaye daal naa la jox yóbbal off camera.
Kon nag Gambie yéen a ko gis, mu ne moom si sutura rek lay dox. Waaw, ma def nii nag, dama koy def nii rek, teg ko si suuf.
Teg ko si suuf, waaw.
Suñ paree rek, ñu jàkkaarloo, bu ko kenn gis. Loolu la wax. Waaw, sanse bi nice na, loo sanse nii, foo ko teg?
Ah, lii de du sanse de, xam nga ne yaa ko tuddee sanse, waaye man nii yére Yére ouvrier laa ko ooyee rek.
Non, da nga sanse. Déedéet kay. Bu tax Moustapha dégg ñu.
Yére ouvrier daal laa ko ooyee, waaye bii moom. Bii goo mën a Dafa yomb.
Waaye yaa ngi look good. Man bi nga ñëwee, dama doon foog ne dama doon gis si ay ñetti Abdou comme ni nga dee sanse.
Waaw, waaw.
Waaye soo tey ma gis la fi, maa ngi woon ne moom la ndax du moom.
Moom la de.
Ana ñetti Abdou yi?
Suma xarit bi Njoog Malick, li ma def, mu ne borom ñaar ñetti mbaxana yi, mu ne ma mbaxana yu bari laa am, bu ma si neex rek ma sol.
Sol, waaw.
Waaw, te janax dafay bari pax.
Waaw.
Waaw, soo ma séentoo ci pax mii, fekk maa ngi ca weneen wa. Waaw, soo demee fata boobu moo fëlee feneen.
Déedéet.
Nii rek laa koy defee, parce que Fatou Samba kuy dajee moom, si xorom su bari si ndeysaan, ak salañ salañ si, ak mën a ree gi, ak am yar gi, you know, il faut que am noo defaree. Wax dëgg ne Yàlla daf laa bàyyi nga wax lu la neex ndeysaan. You know, du la attaqué. Léegi-léeg nag moom gi ma gis nga ñoppati ñenn ñi puus leen bañ sës, which is very good. Bul interview nit rek wëccee ko mbir mi de, ne ko yaa ko moom, déedéet.
Su
Waaw, su fekkee ne ku mën a fecc la, moom mooy wax nit ñi ne la man ku mën a fecc la. Ba pare mu da si claim, dafa claim ne mun naa fecc. Moo indi preuve pour wane ne moom mun naa fecc. Waaye yow mi ko laaj, doo wax ñu askan bi ki ma teg fii ku mun a fecc la, déedéet.
Damay fecc ànd ak moom.
Mu ngoo, moom mu wane ne moom ku mën a fecc la.
Waaw. Noo gisee Semester Avenue?
Programme bu neex la, wax dëgg neex Yàlla, bu am solo la. Te daf tey feeñal lu bare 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 si nit ki moom, bi mu ñëwee ci réew mi, you know, dundal ni mu fi dundee ak ni mu fi toogee ak li nga xam ne transaction yi nga xam ne doxal na ko fi ak nit ñi nga xam ne jànkuwante nag ñoom. Loolu daf dee am solo nit ñi di ko ci xam. Parce que nit ñi dañoo toll di imaginer, kii diw sangam dem na Gambie, lu mu fa nekkee. Waaye Gambian Talents ngeen ñëw ak innovation bi. Léegi sax gis naa ne da ngeen di dem si kër nit ki sax, seet si bésam bi naka la dee, naka laa toogee su eewoo suba as a semester. Parce que xam nga du liggéey, hours yi duñ ko xaar. Mooy clock in, clock out, parce que si kër gi laa nekk. Nu moo xaar nga wootee ñu defal ko ndéewoo, su paree si kan la moo dem ak fan la activité am yi si 24 hours bi. Loolu dëgg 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 daf ñu dee wétali. Yéen programme yi ngeen a def fii, wallaahi daf ñu dee wétali. Kon dañ leen di ñaanal Yàlla rek, Yàlla gën di ubbi seen xalaat yi rek, ngeen a, you know, come up with ideas yoo xam ne, macha Allah, su ko defee loolu sax dina attract ki nga xam ne moom moo bugg a fesal ay bagaasam, mu ñëw use seen plateforme boobu leen pour jaay bagaasam. Parce que nag li ma seetlu fu mu nekk nii ci affaire yi media bi nii, mooy soo doon def research tey, nit ñi xuloo ak teesante moo leen gënal, programme boo xam ne fa indi xuloo ak moo leen gënal. Soo doon def Facebook Live tey ne tey maa ngi ñëw joxe befitting response to Fat Samba. Tey dinaa ko tontu, fekk Fat Samba wax, di nga fekk 100 000 bi wax.
I know, right?
Ñu ngi toog di la xaar. Waaye boo doon ñëw ne jàngale tey askan wi, you know, economic policies, dama naka la pour ñu xam naka la ñoo xamee suñ culture, naka la ñoo xamee lii. Fiw nit nga fa fekk, ma fa wane nit ñi programme bi leen itteel rek mooy gossip programme. So boobu te man as a business, moom suma business, du ma sponsor programme boo xam ne dafa ay gossip rek la moo ko tax a jóg. Loolu moom du ma ko def. So yéen ni ngeen a doxalee nii, macha Allah, xam naa bu yàggee ngeen di wax rek, bu leen tàyyi, nit ñi dinañ eewu gis ne yéen am ngeen njëriñ. Te bi ma fi ñëwee tamit gis naa ay xale yu ndaw ñoo fi nekk, te ñu ne foo dem fekk fa borom kawar gu ñuul bari fa, amal yaakaar. Xam nga ne loolu dafay dem kanam. Waaye foo place boo dem fekk fa ay borom kawar yu weex, ñooñu léegi ñu dee di. Nii sa kawar gi di weexee la xalaat bi dooree di féet. Benn sëriñ daf dee wax ne, mu ne jamono lu mu yàqu-yàqu, ñi ci wat am na ñoo xam ne waruñ cee bokk ci yàqute jamono. Waroon leen faa gis tey. Fu ñoo defee lu bon, di wax lu bon, di xasante, Faat Samba su ma fa xoolee wala ma ko faa gis. Parce que dama séntu si Faat Samba si ñi nga xam ne ñooy pillar yi nga xam ne ñoom la réew mi di sukkandiku pour àgg si yenn place yi. Dañ ko invité woon Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu taala anhu pour mu address benn graduation ceremony si benn school. Mu ne leen jëm kanami réew yëpp mu ngi aju si ndaw yi, si ndaw yi réew mi. Mu ne waaye bu ñu ko waxee nag, mu ne waaye du ndaw yi yëpp. Ñu ne ko léegi yan ndaw la? Mu ne ndaw yoo xam ne bi jàng jotee nangu nañoo jàng, bi fas jom jotee nangu nañoo fas jom, nangu woon nañoo focus on education Ak yu bare bare bare. Ndaw yooyu si ñoom la réew def seen yaakaar. Moo tax boo seetee tubaab niñ fonkee ndaw, parce que xam nañu ëllëg si biir ñoom ñooy amee réew mi. Moo tax léegi-léegi dafay daw suma yaram bi. Bi ma fi dëkkee, defuma woon problème. Su ma gisee benn xaleel boo xam ne ñu ko am benn palaat, ñu ko def gerte saaf yi, la nekk si palaat bi yëpp bu jeexee value bi agut 100 dalasi. That 100 dalasi boobu la xale bi di ut, nga génn, mu génn kër from suba 8 o'clock ba 6 o'clock si ngoon, te du ñëw ak that 100 dalasi. Xale boobu hours yooyu yëpp génne nga ko si jànguwaay bi, te ñett si ñetti place yi rek la ñoo baaxee. Xale si jàngukaay bi rek la baaxee. Xale bu jigéen bu matagut a sëy si ron ndeyam ak baayam rek lay baaxee. Woyu ca kaso ga rek lay baaxee. Waaw, woyu ak sàcckat si kaso ga rek, foofu la seen mbaax ne. Soo leen fa yóbbu, yóbbu leen fa pour soxorale, nanga leen fa yóbbu pour def mbaax ci ñoom, parce que foofu lañ place. Mag ak ku am mbañi rus ca jàkka ja, ca kurus ga, foofu la seen mbaax ne. So kon li ma am pour ñaax rek xale yi, am na ñoo xam ne seen, naka laa ko mën a waxati, am-ami waajur yi tolluwuñ foo xam ne dinañ leen mën a dimbale ñu achieve yenn heights in education. Waaye nguur gi foofu lañu war a jógee nag, ñu step in nag, taxaw, parce que loolu dara du njëriñu nguur lu muy loolu. Seet li nga xam ne société manqué na ko, loo xam ne dafa, suñ développement bi daf ko retard, ñu seet naka lañ si indee saafara. Bokk na ci ndaw yi nga xam ne ñu ngi taxaw di enu ay palaat di jaay si mbedd yi. Loolu óorul, loolu daf leen a gën a expose to yeneen yi nga xam ne sax moo day xew. Xale yu jigéen yu bari yàq nañ leen, nañ ma baal. Ci loolu lañ leen yàqee. Soo demee enu sa palaat di jaay, nga fekk waxambaane bu mel ni ki ma bañ a tudda, mu oo la si biir am lu mu la def. Yooyu dëgg-dëgg nguur gi si kër gi la war a dooree, waaye war nañoo fexe am ndimbal loo xam ne wala ceeñ réew mi ba nga xam ne yooyu war na fay mun a wàññeeku. Waaw, du mun a jeex. Ñu make sure ne xale bi du ko dooree from at the age of 6 ba certain age, da nga war a dem school by force. Nga ñun su ñoo ñëw fi holiday, dañoo tàggu di jël permission de, lu ko mooy dañoo fine suñu àggee si airport bi. Pour xale bi lu tax ñu génnee ko te time bi dafa war a nekk school. Loolu nag xëy na doo ko mën a implement si Gambie bi fii ndax dafa métti, waaye suñ dooree di xalaat di jëmale foofu rek, parce que ñoom ay nit rek la, ëppuñ ñu xel. Waaye fa fekk ne ñun dañ dee focus si individual ak affaire personal issues ba fàtte loo xam ne dafa war a nekk loo xam ne luy jëriñ askan wi la, Fatou Samba.
Jërëjëf Gambia, yéen a ngi doon seetaan Semester Avenue. Suñu gan, seen gan mooy ki nga xam ne nag mooy Ibrahima Niass. Ñu yàgg koo dégg, waaye defante wuñ nii, xam ngeen nu ma ko waxee, eye to eye, see me, I see you. Waaye tey ñu toog jàkkaarloog moom, dañu kontaan ba bëgg a dee. Loo leen si nama rek ma dox ko, wax naa ne man si ay dox rek laay def, du ma slow down, dañuy dox rek di dem ak yéen. Xam naa ne moom ngeen nama, man it man ko ñu indi leen ko, ñu bàyyi la rek nga tàggatoo askan bi.
Ma tàggatoo fi ma ubbee woon, foofu lay tàggatoo. Samba Kara Jaaja, maa ngi la jox tagi waa ñoom Faat Alaaji Baabu Samba, waaye Samba ne benn.
Waaw, yëpp benn. Balaa ngaa tàggatoo sax yóbbu nga ma, yow xam nga li moo tax ma ne la danga ma neex. Ku ñëw si sama show, damay tàggat suma bopp, rawatina nag Semester Avenue. Gars yi dañ ne wax ne semester yu bëree bëri suñ génnee Gambie dañuy fàtte li nga xam ne mooy ñoom. Maanaam li ñuy taggee seen bopp. Ma tagg sama bopp, man may Samba Birane du man ak jàng leen, mari ma dem ba mbiri xuja jee. Léegi ma bàyyi la nag yow nga wax ñu yow yaay kan ak foo jógee.
Man Man Mu bëgg a tagga suma bopp, mbaa du daaneel télé bi.
Tagal ma sa bopp. nen dem. Nen dem, tagal.
Ñes Gumba Abdoulaye. Xam nga nag, bala maa taggas dugg si tagga bi sax dinaa leeral. Xam nga am na Ñes, suñu maam bu ñoo Bëkkëri dafa amoon ñeneenti doom. Am na ku ñoo Gumbo, am na ku ñoo wax Ngajja, am na ku ñoo wax Habibulaay, am na ku ñoo wax Abdoulaye. Léegi maam Ngajja mooy moom foofu askan woowu, foofu la ñoom Alaaji Abdoulaye Ñes mi jur Baye Ñes, ñoom Sidi Mouhamed Ñes jógee. Kooku moom moo tax nga dégg Ngajja Bëkkëri. Bëkkëri Aysa ak Cubbu, Wejji Sila ak Jeela Ñes ak Dëwës Jëleen, Biram Njéeme Kumba Buur ba Jolof, nga am suñu maam la ñu ñoo wax ne Ñes Gumbo Abdoulaye. Bala fa Jaxate Demba Ngañ sangab sanga yi, Musa Dikke ak Karaaji Déggen Biige mooy suñu maam. Macha Allah, mooy ki nga xam ne ànd nag ay général yu bare bare bare, xare na yang-yang, xare na ngor-ngor, xare na ànd nag Maba Jaxu, xare ca Pathé Badiane. Kooku suñ maam la, macha Allah. Liñ ci mën a wax bari nañ, wax naa la, waaye man mënewuma diw sangam, diw sangam, diw sangam, waaye histoire yi nga xam ne moo xewoon, yooyu moom xam naa leen, ku ma si laaj mën naa ko, waaye man daal suñu gàttal daal, Ñas Gumba Abdoulaye, Bara Fa Jaxate, Demba Ngañ, sangub sang yi.
Sa yaay takkal na la kaanaa catu.
Wax ma rek.
Kaala catu mooy lan?
Takka na la. Mooy buñ dee takka fii, ma te nga takka ko si gannaaw, su ko fee bu la kenn catu.
Ah, si lan lañ ma war a catoo?
Ah, li ngay wax nii.
Ah, lii de moom ma waxuma fi lu fi kenn waxut nag. Wax naa la man Wax dëgg man tojuma fenn.
Wax nga fi lu fi kenn waxut. Yaa fi Laajte leen ma fu mu toj, moo toj Semester Avenue.
musuma toj fenn. Waaw, léegi ni ma doon tëjee sax, yaa ngi dog suma tëj bi.
Waa, tëjal.
Parce que Gambian Talents am na seen, yéen a ngay def liggéey boo xam ne tabaarakallaa, foog ma rafetlu ko. Waaye ñu ne fas lu mu daw daw foog nga dolli ko ca, yokk ko yar ndax mu gën a gaaw. Du pour raw moromam sax, waaye fexe ay moromam buñ ko raw. Parce que ànd ay say morom nag di race nag, di yokk ko kii ba ñëpp raw la, loolu du ndam. So moo tax nag foo dem rek foog nga làbbali ko, wax la ne ko sa morom yaa ngi dem de, àndal toppaleen. Not sax pour take the lead, waaye tamit pour be part of the race. Te gis naa ne yéen a ngi bokk part of the race. Yéen a ngi jëlee information ne xibaar yu wér te wóor di ko joxe. Wax naa la ne xibaar bu gën a wér mooy loo xam ne fa moo xewee yaa ngi fa, fa mu tàngee. Ni ko Lamine Samba di waxee, te bëgguma sax jël sloganam. Anyway, waaye fa mu tàngee nga wane ko fa, foofu xibaar loolu dara gën a koo wér. Ba pare tamit yéen a ngi ubbi fii di jàngal ay ndaw. Waaw, bi ma ñëwee fii li ma fi gis, macha Allah, foogutoon, fooguma woon ne lii mu fi, wóor na Yàlla. Ku ma ko waxoon du ma ko gëm. Pa Ousmane sax dama ko daan tooñ, ma ne ko li nga nekk di laccum laccumee nag, dimbale leen si Gambian Talents, loolu benn business bu ko def gisuma ko. Waaye bi ma ñëwee gis ne moom itamit liñ ko laccum daf ko laccumewaat. Kon laccum Gambian Talents war na. Dégg loo ma de.
Dégguma la sax.
Xam nga si mbaar ma, suñ bëgg waa dañoo génnee mbaxana bi. Laccum laccume la ware, laara jinga ma la ware, am jeewo la ware, ñàkka lebal ñu fay la ko. Loolu mooy la, su ko defee gars yi di génne xaalis di ko def si mbaxana mi. Gambian Talents tam dama doon gis ñuy génnee di si mbaxana mi di laccum. So léegi nag na nit ñi def ci laccum bi. Parce que bu laccum gi oomee, xale yi seen xam-xam yokku, business bi expand. Parce que ku gis xam ne fii am na ay overheads, wax dëgg ne Yàlla, te liggéey media li ko amee mooy publicity, advertisement ni Gambie benn marché bi benn la. GSM company rek a fi nekk ak ñan? Ak xaw ma ñuy jaay mineral water ak ñan? Ñooñu rek la. Su passé loolu amatul lifin. So il faut nit ñi di leen jàppale tamit. Waaw, loolu dinaa ko wax, di leen ñaax, parce que yéen a ngi jàppale tamit askan wi, even nguur gi sax. War nañ see mën a dugal seen loxo, parce que fii du ma ne media house rek pour jël ñu joxe ko rek. Fii university la. Comme li Sidi Lamine daan wax naan Walfadjri école la. Fii tam école la, parce que yow day one ba nga dooree, dinaa ko wax fii tey ñëpp gis ko, ma déglu la, bare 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 manqué woon. Ma dégluwaat la, dégluwaat la ba benn sa interview ak Oje Diallo, mënuma ko muñ, dama call Pa Ousmane ne ko Pa Ousmane jërëjëf. Waaw, parce que am soo ne wit yow tamit li nga gestul sa bopp ak lim def ci yow, dëgg-dëgg gis naa changes bu mag a mag a mag a mag. Parce que mënuloo ñëw nag di ma laaj si affaire yi aada ak cosaan te xamuloo si dara. Lépp loo xam ne yaa ngi koo laaj ci nit ki, def ci gestu, nga xam ko, nga mun a follow up ak question. Loolu la, te gis seetlu naa ko sa liggéey, so kontaan naa si, keep it up, continuel. Yow tamit nga dimbale xale yi, su ko defee boo fi jógee, parce que ñun Gambia we are not very good pour liggéey number two. Ñi fi nekkoon démb njiit si place bi ba léegi ñoo fi nekk di njiit. UDP Darboe mi ko sos moo fa nekk ba léegi. Halifa Sallah mi ak Sidiya mi sosoon ay CDOIS ñoo fa nekk ba léegi. APRC Yaya Jammeh mi ko sosoon moo fi nekk ba léegi. Même compagnie sax ka ko sosoon bu dee compagnie ba tëj. Lan moo war a tax duñ mën a liggéey koo xam ne suñ fi jógee mu wutu liggéey bi? Xanaa nag sa legacy kenn waru koo yàq. Yow tamit war ngaa fexe li Pa Ousmane def si yow nga def ko ci keneen. Loolu mooy barkeel. Yàlla la Yàlla defal loolu, Samba. Naka nga ko waxee, Biram Ndumbaan ak jàngi leen. Kontaan nañ pour ñëw toog fii wax ak askan wi ci Gambian Talents TV. Pa Ousmane Diouf, ñu ngi la wax jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Sa liggéey rafet na. Léegi-léeg nga bind loo xam ne dafa indi xuloo, tojante boppa bi, wàññil yooyu. Nga li nekk si positif yi, loolu laa la digal. Diouf a ñoo ko bàyyi. Yow suma rakk nga, suma jarbaat nga, sañ naa la wax lu ma neex. Boobu maa la ko wax. Léegi rek mu for dara loo xam ne rek gis na ne coow mën na see juddu rek, mu jël ko rek siyaa ko si Gambian Talents rek. Dibéer ba door. Am naa ne loolu moo ko si gënal, loolu moom moo ko neex. Waaw, parce que comme ni ma la ko waxee rek, suñ commencé journalisme bi, ñu ne su train bi accès on time, loolu ittali ko, loolu is not a news. When the train arrives on time, that's no news. Parce que time bi la war a agsi, agsi na. Waaye bu before mu time bi mu agsi wala after time bi mu agsi, loolu mooy news. Ñu ne xorom boo ko déggee si cin dafa ëpp mbaa mu manqué. Waaye bu emee kenn du ko wax. Kon nag léegi-léeg, xam ma ne understand ngeen bugg a yokk xorom si pour nit ñi wax. Waaye tamit, you know, Element boo xam ne dafa indi fitna rek, da leen ko dee avoid ci seen liggéey, incha Allah.
Incha Allah. Yàlla baax na. Kon nag Gambia, yéen a ko dégg, yéen a ko gis, ñëw na si biir place bi, ñu ne kuy dox rek gis. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen ay suñu ay Semester, soo leen ñëwee Gambia rek, Gambian Talents mi ne ñoo yëg ne ñëw ngeen, yëgul ne ñëw neen, kër bi seeni kër la. Call leen ñu rek si 7833524, 7833524. Political party boo nekk intérêt wuñ ñu, yow ak kan ak kan ak kan yéen a am problème, intérêt wuñ ñu. Lan moo ñu itteel moo nekk yow as a Gambian, loolu moo ñu itteel. Ñu bëgg laa celebrate tey. Déggal ngeen ko, suñu oncle wax ko, mu nekk loo xam ne ñëpp a war a jànge. Yéen ñi nga xam ne yéen a nekk bitim réew, koo fi may dalasi si Gambia, du ñëpp nag, waaye ñu bari bari soo leen mayee dalasi, ñu ne xool ko mu jógee ba bitim réew, may ma lu dul 100 dalasi bi. Fekk kooku ñaata nit la may si Gambia? Bari na ñi nga xam ne ñoo jógee bitim réew, luñ fi indi si biir dëkk bi, war na leen naa wax jërëjëf bu baax a baax a baax. Gis nga oncle, fu mu nekk nii Gambia koo may rek ñu ne xoolal.
Fi nga génne moo nooy ci man. Waaw, dama xam ne su dee 100 daal la jox, fekk daje naa 1000 nit ñoo xam ne may naa leen 100, loolu ñaata la? Xaalis bu bari la. Soo buñ di xeebal nit ki, parce que su dee may la tudd rek, kenn warul di ko xeeb. Waaw, wala man dolli foofu.
Kon nag bàyyi leen xel loolu bu baax a baax a baax. Gambian Talents lan moo ko tax
Jàngale tey askan wi, you know, economic policies, dama naka la pour ñu xam naka la ñoo xamee suñ culture, naka la ñoo xamee lii. Fiw nit nga fa fekk, ma fa wane nit ñi programme bi leen itteel rek mooy gossip programme. So boobu te man as a business, moom suma business, du ma sponsor programme boo xam ne dafa ay gossip rek la moo ko tax a jóg. Loolu moom du ma ko def. So yéen ni ngeen a doxalee nii, macha Allah, xam naa bu yàggee ngeen di wax rek, bu leen tàyyi, nit ñi dinañ eewu gis ne yéen am ngeen njëriñ. Te bi ma fi ñëwee tamit gis naa ay xale yu ndaw ñoo fi nekk, te ñu ne foo dem fekk fa borom kawar gu ñuul bari fa, amal yaakaar. Xam nga ne loolu dafay dem kanam. Waaye foo place boo dem fekk fa ay borom kawar yu weex, ñooñu léegi ñu dee di. Nii sa kawar gi di weexee la xalaat bi dooree di féet. Benn sëriñ daf dee wax ne, mu ne jamono lu mu yàqu-yàqu, ñi ci wat am na ñoo xam ne waruñ cee bokk ci yàqute jamono. Waroon leen faa gis tey. Fu ñoo defee lu bon, di wax lu bon, di xasante, Faat Samba su ma fa xoolee wala ma ko faa gis. Parce que dama séntu si Faat Samba si ñi nga xam ne ñooy pillar yi nga xam ne ñoom la réew mi di sukkandiku pour àgg si yenn place yi. Dañ ko invité woon Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu taala anhu pour mu address benn graduation ceremony si benn school. Mu ne leen jëm kanami réew yëpp mu ngi aju si ndaw yi, si ndawi réew mi. Mu ne waaye bu ñu ko waxee nag, mu ne waaye du ndaw yi yëpp. Ñu ne ko léegi yan ndaw la? Mu ne ndaw yoo xam ne bi jàng jotee nangu nañoo jàng, bi fas jom jotee nangu nañoo fas jom, nangu woon nañoo focus on education ak yu bare bare bare. Ndaw yooyu si ñoom la réew def seen yaakaar. Moo tax boo seetee tubaab niñ fonkee ndaw, parce que xam nañu ëllëg si biir ñoom ñooy amee réew mi. Moo tax léegi-léegi dafay daw suma yaram bi. Bi ma fi dëkkee, defuma woon problème. Su ma gisee benn xalel boo xam ne ñu ko am benn palaat, ñu ko def gerte saaf yi, la nekk si palaat bi yëpp bu jeexee value bi agut 100 dalasi. That 100 dalasi boobu la xale bi di ut, nga génn, mu génn kër from suba 8 o'clock ba 6 o'clock si ngoon, te du ñëw ak that 100 dalasi. Xale boobu hours yooyu yëpp génne nga ko si jànguwaay bi, te ñett si ñetti place yi rek la ñoo baaxee. Xale si jàngukaay bi rek la baaxee. Xale bu jigéen bu matagut a sëy si ron ndeyam ak baayam rek lay baaxee. Woyu ca kaso ga rek lay baaxee. Waaw, woyu ak sàcckat si kaso ga rek, foofu la seen mbaax ne. Soo leen fa yóbbu, yóbbu leen fa pour soxoro leen, nanga leen fa yóbbu pour def mbaax ci ñoom, parce que foofu lañ place. Mag ak ku am mbañi rus ca jàkka ja, ca kurus ga, foofu la seen mbaax ne. So kon li ma am pour ñaax rek xale yi, am na ñoo xam ne seen, naka laa ko mën a waxati, am-ami waajur yi tolluwuñ foo xam ne dinañ leen mën a dimbale ñu achieve yenn heights in education. Waaye nguur gi foofu lañ war a jógee nag, ñu step in nag, taxaw, parce que loolu dara du njëriñu nguur lu muy loolu. Seet li nga xam ne society manqué na ko, loo xam ne dafa, suñ développement bi daf ko retard, ñu seet naka lañ si indee saafara. Bokk na ci ndaw yi nga xam ne ñu ngi taxaw di enu ay palaat di jaay si mbedd yi. Loolu óorul, loolu daf leen a gën a expose to yeneen yi nga xam ne sax moo dee xew. Xale yu jigéen yu bari yàq nañ leen, nañ ma baal. Ci loolu lañ leen yàqee. Soo demee enu sa palaat di jaay, nga fekk waxambaane bu mel ni ki ma bañ a tudda, mu oola si biir am lu mu la def. Yooyu dëgg-dëgg nguur gi si kër gi la war a dooree, waaye war nañoo fexe am ndimbal loo xam ne wala change Réew mi ba nga xam ne yooyu war na fee mun a wàññeeku. Waaw, du mun a jeex. Ñu make sure ne xale bi du ko doo def from at the age of 6 ba certain age, da nga war a dem school by force. Nga ñun su ñoo ñëw fi holiday, dañoo tàggu di jël permission de, lu ko mooy dañoo fine suñu àggee si airport bi. Pour xale bi lu tax ñu génnee ko te time bi dafa war a nekk school. Loolu nag xëy na doo ko mën a implement si Gambie bi fii ndax dafa métti, waaye suñ dooree di xalaat di jëmale foofu rek, parce que ñoom ay nit rek la, ëpp ñu xel. Waaye fa fekk ne ñun dañ dee focus si individual ak affaire personal issues ba fàtte loo xam ne dafa war a nekk loo xam ne lu jëriñ askan wi la, Fatou Samba.
Jërëjëf Gambia, yéen a ngi doon seetaan Semester Avenue. Suñu gan, seen gan mooy ki nga xam ne nag mooy Ibrahima Niass. Ñu yàgg koo dégg, waaye defante wuñ nii, xam ngeen nu ma ko waxee, eye to eye, see me, I see you. Waaye tey ñu toog jàkkaarloog moom, dañu kontaan ba bëgg a dee. Loo leen si nama rek ma dox ko, wax naa ne man si ay dox rek laay def, du ma slow down, dañuy dox rek di dem ak yéen. Xam naa ne moom ngeen nama, man it man nama ko, ñu indi leen ko, ñu bàyyi la rek nga tàggatoo askan bi.
Ma tàggatoo fi ma ubbee woon, foofu lay tàggatoo, Samba Kara Jaaja. Maa ngi la jox tagi waa ñoom Faat Alaaji Baabu Samba, waaye Samba ne benn.
Waaw, yëpp benn. Balaa ngaa tàggatoo sax yóbbu nga ma, yow xam nga li moo tax ma ne la danga ma neex. Ku ñëw si sama show, damay tàggat suma bopp, rawatina nag Semester Avenue. Gars yi dañ ne wax ne semester yu bëree bëri suñ génnee Gambie dañuy fàtte li nga xam ne mooy ñoom. Maanaam li ñuy taggee seen bopp. Ma tagg sama bopp, man may Samba Birane, du man ak jàng leen, ma di ma dem ba mbiri ko jëjee. Léegi ma bàyyi la nag yow nga wax ñu yow yaay kan ak foo jógee.
Man
Tagal ma sa bopp. Nen dem.
Ma bëgg a tagga suma bopp, mbaa du daaneel télé bi.
Nen dem, tagal.
Ñes Gumba Abdoulaye. Xam nga nag, balaa maa taggas dugg si tagga bi sax dinaa leeral. Xam nga am na Ñes, suñu maam bu ñoo Bëkkëri dafa amoon ñeneenti doom. Am na ku ñoo Gumbo, am na ku ñoo wax Ngajja, am na ku ñoo wax Habibulaay, am na ku ñoo wax Abdoulaye. Léegi maam Ngajja mooy moom foofu askan woowu, foofu la ñoom Alaaji Abdoulaye Ñes mi jur Baye Ñes, ñoom Sidi Mouhamed Ñes jógee. Kooku moom moo tax nga dégg Ngajja Bëkkëri. Bëkkëri Aysa ak Cubbu, Wejji Sila ak Jeela Ñes ak Dëwës Jëleen, Biram Njéeme Kumba Buur ba Jolof, nga am suñu maam la ñu wax ne Ñes Gumbo Abdoulaye. Bala fa Jaxate Demba Ngañ sangab sanga yi, Musa Dikke ak Karaaji Déggen Biige mooy suñu maam. Macha Allah, mooy ki nga xam ne ànd nag ay général yu bare bare bare, xare na yang-yang, xare na ngor-ngor, xare na ànd nag Maba Jaxu, xare ca Pathé Badiane. Kooku suñ maam la, macha Allah. Liñ ci mën a wax bari nañ, wax naa la, waaye man mënewuma diw sangam, diw sangam, diw sangam, waaye histoire yi nga xam ne moo xewoon, yooyu moom xam naa leen, ku ma si laaj mun naa ko, waaye man daal suñu gàttal daal, Ñas Gumba Abdoulaye, Bara Fa Jaxate, Demba Ngañ, sangu sang yi.
Sa yaay takkal na la kaana catu. Wax ma rek.
Kaana catu mooy lan?
Takka na la. Mooy buñ dee takka fii, ma te nga takk ko si gannaaw, su ko fee bu la kenn catu.
Ah, si lan lañ ma war a catoo?
Ah, li ngay wax nii.
Ah, lii de moom ma waxuma fi lu fi kenn waxut nag. Wax naa la man Fatou Samba, waxut, wax dëgg man tojuma fenn.
lu fi kenn Yaa fi Laajte leen ma fu mu toj, moo toj Semester Avenue.
musuma toj fenn. Waaw, léegi ni ma doon tëjee sax, yaa ngi dog suma tëj bi.
Waa, tëjal.
Parce que Gambian Talents am na seen, yéen a ngay def liggéey boo xam ne tabaarakallaa, foog ma rafetlu ko. Waaye ñu ne fas lu mu daw daw foog nga dolli ko ca, yokk ko yar ndax mu gën a gaaw. Du pour raw moromam sax, waaye fexe ay moromam buñ ko raw. Parce que ànd ay say morom nag di race nag, di yokk ko kii ba ñëpp raw la, loolu du ndam. Soo moo tax nag foo dem rek foog nga làbbali ko, wax la ne ko sa morom yaa ngi dem de, àndal toppaleen. Not sax pour take the lead, waaye tamit pour be part of the race. Te gis naa ne yéen a ngi bokk part of the race. Yéen a ngi jëlee information ni xibaar yu wér te wóor di ko joxe. Wax naa la ne xibaar bu gën a wér mooy loo xam ne fa moo xewee yaa ngi fa, fa mu tàngee. Ni ko Lamine Samba di waxee, te bëgguma sax jël sunu kanam. Anyway, waaye fa mu tàngee nga wane ko fa, foofu xibaar loolu dara gën a koo wér. Ba pare tamit yéen a ngi ubbi fii di jàngal ay ndaw. Waaw, bi ma ñëwee fii li ma fi gis, macha Allah, foogutoon, fooguma woon ne lii mu fi, wóor na Yàlla. Ku ma ko waxoon du ma ko gëm. Pa Ousmane sax dama ko daan tooñ, ma ne ko li nga nekk di laccum laccumee nag, dimbale leen si Gambian Talents, loolu benn business bu ko def gisuma ko. Waaye bi ma ñëwee gis ne moom itamit lim ko laccum daf ko laccumewaat. Kon laccum Gambian Talents war na. Dégg loo ma de.
Dégguma la sax.
Xam nga si mbaar ma, suñ bëgg waa dañoo génnee mbaxana bi. Laccum laccume la ware, la la jinga ma la ware.
Am joola ñàkk a lebal ñu fay la ko. Loolu mooy loolu. Su ko defee gars yi di génne xaalis di ko def si mbaxana mi. Gambian Talents tam dama doon gis ñuy génne di si mbaxana mi di laccum. So léegi nag na nit ñi def ci laccum bi, parce que bu laccum bi oomee, xale yi seen xam-xam yokku, business bi expand. Parce que ku gis xam ne fii am na ay overheads, wax dëgg ne Yàlla, te liggéey media li ko amee mooy publicity, advertisement ni Gambie benn marché bi benn la. GSM company rek a fi nekk ak ñan? Ak xaw ma ñuy jaay mineral water ak ñan. Ñooñu rek la. Su passé loolu amatul lifin. So il faut que nit ñi di leen jàppale tamit. Waaw, loolu dinaa ko wax, di leen ñaax, parce que yéen a ngi jàppale tamit askan wi, even nguur gi sax. War nañ see mën a dugal seen loxo, parce que fii du ma ne media house la pour jël ñu joxe ko de. Fii university la. Comme li Sidi Lamine daan wax naan Walfadjri école la. Fii tam école la, parce que yow day one ba nga dooree, dinaa ko wax fii tey ñëpp gis ko, ma déglu la, bare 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 manqué woon. Ma dégluwaat la, dégluwaat la ba benn sa interview ak OJ Jallow, mënuma ko muñ, dama call Pa Ousmane ne ko: "Pa Ousmane, jërëjëf." Waaw, parce que am soo ne wit yow tamit li nga gestul sa bopp ak lim def ci yow, dëgg-dëgg gis naa changes bu mag a mag a mag a mag. Parce que mënuloo ñëw nag di ma laajte si affaire yi aada ak cosaan te xamuloo si dara. Lépp loo xam ne yaa ngi koo laaj ci nit ki, def ci gestu, nga xam ko, nga mun a follow up ak question. Loolu la, te gis seetlu naa ko sa liggéey, soo kontaan naa si, keep it up, continuel. Yow tamit nga dimbale xale yi, su ko defee boo fi jógee, parce que ñun Gambia we are not very good pour liggéey number two. Ñi fi nekkoon démb njiit si place bi ba léegi ñoo fi nekk di njiit. UDP, Darboe mi ko sos moo fa nekk ba léegi. Halifa Sallah mi ak Sidiya mi sosoon ay CDOIS ñoo fa nekk ba léegi. APRC, Yaya Jammeh mi ko sosoon moo fi nekk ba léegi. Même compagnie sax ka ko sosoon bu dee compagnie ba tëj. Lan moo war a tax duñ mën a liggéey koo xam ne suñ fi jógee mu wutu liggéey bi? Xanaa nag sa legacy kenn waru koo yàq. Yow tamit war ngaa fexe li Pa Ousmane def si yow nga def ko ci keneen. Loolu mooy barkeel. Yàlla la Yàlla defal loolu, Samba. Naka nga ko waxee, Biram Ndumbaan ak jàngi leen. Kontaan nañ pour ñëw toog fii wax ak askan wi ci Gambian Talents TV. Pa Ousmane Diouf, ñu ngi la wax jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Sa liggéey rafet na. Léegi-léeg nga bind loo xam ne dafa indi xuloo, tojante boppa bi, wàññil yooyu. Nga li nekk si positif yi, loolu laa la digal. Diouf a ñoo ko bàyyi. Yow suma rakk nga, suma jarba nga, sañ naa la wax lu ma neex. Boobu maa la ko wax. Léegi rek mu for dara loo xam ne rek gis na ne coow mën na see juddu rek, mu jël ko rek siyaa ko si Gambian Talents rek. Dibéet ba door. Am naa ne loolu moo ko si gënal, loolu moom moo ko neex. Waaw, parce que comme ni ma la ko waxee rek, suñ commencé journalisme bi, ñu ne su train bi agsi on time, loolu itteelu ko, loolu is not a news. When the train arrives on time, that's no news. Parce que time bi la war a agsi, agsi na. Waaye bu before mu time bi mu agsi wala after time bi mu agsi, loolu mooy news. Ñu ne xorom boo ko déggee si cin dafa ëpp mbaa mu manqué. Waaye bu emee kenn du ko wax. Kon nag léegi-léeg, xam nga, ma ne understand ngeen bugg a yokk xorom si pour nit ñi wax. Waaye tamit, you know, element boo xam ne dafa indi fitna rek, da leen ko dee avoid si seen liggéey, incha Allah.
Incha Allah. Yàlla baax na. Kon nag Gambia, yéen a ko dégg, yéen a ko gis, ñëw na si biir place bi, ñu ne kuy dox rek gis. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen ay suñu ay semester, soo leen ñëwee Gambia rek, Gambian Talents mi ne ñoo yëg ne ñëw ngeen, yëgul ne ñëw neen, kër bi seeni kër la. Call leen ñu rek si 7833524, 7833524. Political party boo nekk intérêt wu ñu, yow ak kan ak kan ak kan yéen a am problème, intérêt wu ñu. Lan moo ñu itteel moo nekk yow as a Gambian, loolu moo ñu itteel. Ñu bëgg laa celebrate tey. Déggal ngeen ko, suñu oncle wax ko, mu nekk loo xam ne ñëpp a war a jànge. Yéen ñi nga xam ne yéen a nekk bitim réew, koo fi may dalasi si Gambia, du ñëpp nag, waaye ñu bari bari soo leen mayee dalasi, ñu ne xool ko mu jógee ba bitim réew, may ma lu dul 100 dalasi bi. Fekk kooku ñaata nit la may si Gambia? Bari na ñi nga xam ne ñoo jógee bitim réew, luñ fi indi si biir dëkk bi, war na leen laa wax jërëjëf bu baax a baax a baax. Gis nga oncle, fu mu nekk nii Gambia koo may rek ñu ne xoolal.
Fi nga génne moo nooy ci man. Waaw, dama xam ne su dee 100 daal la jox. Fekk daje naa thousand nit ñoo xam ne may naa leen 100, loolu ñaata la? Xaalis bu bari la. Soo buñ di xeebal nit ki, parce que su dee may la tudd rek, kenn warul di ko xeeb. Waaw, wala man dolli foofu.
Kon nag bàyyi leen xel loolu bu baax a baax a baax. Gambian Talents lan moo ko tax a ku celebrate ñi nga xam ne ñooy Gambians yi nga xam ne ñoo nekk si diaspora bi, ñu fekk leen waxtaan ak ñoom si biir Gambia. Su dee mosuloo fay ñëw, tey ma wax la lan moo fay xew. Am nañ fi ay youths yu bari ñoo xam ne ñeneen yi si back way bi leen jógee, ñeneen ñi ñu ngi fi, ñu ngi drop out of school, ñeneen ñi ñu ngi sëy, amul kenn ku leen ne employment a ngi nii, ñeneen ñi ñu ngi jeexal school, fresh school leavers from high school, amul ku leen jox liggéey. Gambian Talents ne leen kaay leen ma employ leen. Xam ngeen ne man am na fu ma doon liggéey, waaye jamono ji maa ngi biir Gambian Talents. Am na ñu bari bari ñoo xam ne ñu ngi jógee di liggéey government, Still dañoo wàcc liggéey 4 o'clock, ñëw liggéey si fii. Gambian Talents lii leen mënal askan bi. Wax bi bari na, waaye ñu ngi nii. Jërë ngeen jëf, bye bye until we come your way next week, same time, same place, fii si biir kër bi. Bye. Salaamaaleykum Gambia, salaamaaleykum.
For my kid, miŋ faa maŋ hani feŋ tu a ye jaŋ. I'm getting it all, it's all man, muka hani feŋ ne tu ali ye jaŋ. Ali be need la ye duwaa le jaŋ, ali se jaburu jaŋ. Ntolu ka bi freedom of space te buwaa le jaŋ. Duwolu be la duwa du buwaalu be buwa. Ali la boolom ST Gambian Dream Brikama Boyo, ntolu ka n na kuwolu le ke. It's all about Gambian Talent TV. Tune in direct, ali a jiibee, stay tuned. Miŋ be keriŋ Gambia, miŋ be keriŋ Gambia bantala, Gambia. Luwo.